Si neena umidi kulli awliya rahmana. Ku sopp Cheikh Tidiane Chérif loxo yi ca kaw. Umidi kulli awliya Rahman. Abil Abbas Ahmad Tidiane.
ممد كل أولياء الرحمن.
Rahmana.
أحمد.
Léegi dañu bëggoon enchaîner dem julli ji tisbaar, après bu ñu ñëwee enchaîner, parce que dafa am ay kilifa yoo xam dañu war a ñëw, te xam nga bu ñu ñëwee dagg-dagg beeg yooyu, waxtaan bi gars yi du ñu am satisfaction bi leen doy. Te oustaz dafa naa ne tey moom dafa fas yéene waxtaan ak gars yi tey.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor gi mag gi, di ame ci mbégte lool di ñëw toogaat fii ak yéen di waxtaan ci seen conférence bi nga xamee ni chaque année Oustaz Baye Makhtar Dieye moo koy def. Xam naa ni thème bi nga xamee ni tey jii oustaz war na ko waxtaane tu jëm lu l'inclusion sociale dans la société sénégalaise, maanaam thème bu yaatu la boo xamee ni lu nekk xaj na ca, te defe naa ni tey incha Allah may ngeen oustaz occasion boo xamee ni dina mën a waxtaanee façon bu nekk ci domaine bu ne loo xam ni dundu doomu aadama la, rawatina fii ci Sénégal. Yàlla nag tey dafa def dañu ànd ak, comme ni mu ko waxee léegi, imam Mouhamed Dem, di kenn si ñun koo xamee ni moom papaam wëlërante gi mu wërante woon ak oustaz Dieye bi, moom Mouhamed Dem bi moom la ñëw mottali.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asurruni an aqra'a qalilan ma'akum min alquran ba'dama nashkuru Allah wa usalli ala rasulillah. Uxayyikum bi taxiyati lislam wa huwa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dinaa bég lool ci jàng alquran ànd ak yéen gannaaw bu ma sante Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi. Mës naa fi ñëw, mais yàgg naa, boobu gën naa nekk xale. Waaw, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إن الذين كفروا، إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ki doon jàng alxuraan bi, man li may jàng ci alxuraan di ko defar, papaam moo ko def ci man. Papaam moo ko def ci man. Ñëpp xam mooy Cheikh Oumar Deme radiyallahu taala anhu. Ba muy nekk ci àdduna di dund, fu ma mësaan def conférence, day xaar ba conférence bi di waaj a jeex, mu ñëw daal di fay ñaan, jàng fa alxuraan.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dafa mel ni koor gee leen jàpp de. Oustaz, nuyoo waat. Mel ni koor gee leen jàpp de.
Kon salaamaaleykum. Ma indi bu wolof bi. Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar bu baax, di leen baalu àq te di leen baalu, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waxtu wi daaw ñoo ngi woon fii, wala daaw jéeg, wala daawaati jéeg. Diggante booba ak tey daa mel ni daa am fuufaan mu fi jaar rek di fuuf di yóbbu rek. Kenn ku ne am nga loo xam, ñoo xam ni boo leen limee diggante 2019 ak tey bari nañu lool, bari nañu lool. Noonu nag Yàlla dimbali nu ba nu fekke ko, ba nu fekke ko ci jàmm. Sant Yàlla war nanu, ndax metti woon na nag, ndax 2019 ak léegi tuufaan mi fi jaar, musiba mi fi jaar. Li ma doon ñaan rek mooy nit ñi ñuy gën a bàyyi xel ci yooyu. Jàll na rek dem, ñu fàtte ko noonu. Yàlla ma ko defa na ngi fi, te nam ko mane woon la ko mane, du kenn nag mooma. Bon, ñu ciy bàyyi xel ci yooyu, bu ko defee ba bàyyi ko fi ba dem, ngir fàttaliwaat nit ñi seen bopp nag. Di ñaanal ñi nga xam ni ci bokk yi lañ bokkoon, ñoom itam ñu daan ànd ak ñoom ci liggéey bi ba Yàlla dogal fekku leen fi tey. Ku ci mel ni soxna Mareem ak sama xarit yooya nga xam ni jamono yu nekk fii lañ daan nekkandoog ñoom, ba tey jii mu fekk leen ca biir suuf, yal na Yàlla yeesal seen yërmande. Di ñaanal ñi fi nekk ba tey ci daayira bi, nga xam ne ñi ma gën a yeb ci àddina moom mooy ñii toog. Ñoom moom, saa yu ma fi jaaree rek ñu sànnente xeer ma ak ñoom. Léeg-léeg man leen waa ji dóorkat la, ñu ni ma moom de ma ngi noonu rek, Babacar. Waaye nit ku baax a baax la, nit ku yiw la, nit ku bëgg li mu nekk la, nit ku fonk taxawaayu nit ki am responsabilité la. Yal na Yàlla dolli ndam. Barki dem rek bi ma ko jëlee ci rajo bi, dégg nañu taxawaay bi mu ca wane ak lañu ca wax. Di sant nag oustaz bu baax, Almaxtaar, nun ñetti maxtaar yi. Dégg naa am na sama benn maam daana wax na yetti maxtaar yoo seen am na muñ cay yéem. Man leen baat day man. Man leen boo muyul man mi yée de. Moo ngi ziyaar bu baax oustaz. Waxtaan wi kontaan nañu ci lool. Seydil Maxtaar, léegi la nu dajee, mu naa ma nan waaj léegi ñu ñëw ca bis ba. Alaaji, yow itam noo ngi kontaan lool. Kalo Caam, nga xam ni jamono yu ne bu ñëwee moom mooy ànd ak oustaz ubbil ko.
Bu ñëwee ñu àndandoo ko ak moom. Lii nag sant Yàlla rek la. Cheikh Baye Makhtar moom ren bésante nanoo bésante pour ma jël ko na ma ko jëlee woon daaw, mais ren dafa xat lool. Xataay bi dafa metti lool ba ma ni Babacar baal ma jël la ci ajjuma ji rek, leneen li ci des bu ñu paree ñu rendre compte nit ñi. Noonu lañ ko mujj defee, di wane ni da man ci mbooloo mi laa bokk, ndax lii taxa bokk ci mbooloo mi loolu dama am loolu. Lii taxa am bokk ci mbooloo mi loolu Yàlla dama ko teg, moo tax man ci mbooloo mi ni yàgg naa leen ko wax ci laa bokk. Di sa ñaanal nag sama jigéen bi ak si léegi ànd ak mbokk yi nga xam ni ñoom la àndal, muy Adja Seynabou Ndour mi toog. Moom Yàlla dafa dogal nun soppe la bu yàgg ci nun, booba yii yëpp xewut. Buntu këram lan daan defee conférence bu mag ba mu di ko organiser ca buntu këram, buntu kër yaayam. Bokk yëpp ñëw toog ñu defe ko defin wu am solo. Muy nit ku baax nag, nit ku bëgg Medina itam, te xam nañ ci lu baree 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 bari. Ak mbooloo mi mu àndal waa kër Alaaji Cheikh Ba, Cheikh Ahmad Tidiane Ba, nu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla mottali.
Ndiaga Seck, oustaz wax na ko léegi, Ndeye Seynabou Ndour, madame le maire, Cheikh Alioune Sey, Mouhamadou Lamine Kane, El Hadji Abou Diop, El Hadji Cheikh Faye, El Hadji Mamadou Diop, Diop le maire, Fatou Jili, Aïda Gueye, Fatou Kiné Ndiaye, Aïda Vanessa Gomis, Adja Lotaba ak Adis Fall. Ñoo Adja Vanessa, ñooñu ñoo fi ñëw tey teewal Cheikh Ahmed Tidiane Ba, muy délégation Benno Bokk Yaakaar Médina. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant au nom de l'association. Merci beaucoup.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi al aimma, mooy ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk diine ji, muy imaam yi ak asatis yi nga xam ni ñoo nekk ci mbooloo mi. Te bu ñu ci tuddee sama turandoo Njaga, ndax Njaga mooy Maxtaar, mu yóbbaale mboolem seen ñi nga xamante ni ñooy imaam yi. Bu ñu tuddee sama turandoo bële Maxtaar, boroom xasida yu neex yi macha Allah, ak nodd yu neex yi ci jumaa ji macha Allah, mu yóbbaale bépp maadahu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay dugal ci ginnaawam. Di nuyu président association bi yépp, di tudd suñu turandoo tamit Maxtaar, ndax jotaay bi bëri na ay Maxtaar, te al Maxtaar mooy al muxtaaru, ki Yàlla tànn. Kon bu ñu fi nekkee ñeent, nga xam ni kon mbooloo mi Yàlla moo ko tànn. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, président Ababacar, waaye suñu turandoo la ñuy teg nuyoo bi ci moom, muy Maxtaar Seck, di beneen Maxtaar. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu délégation bi ma àndal te galoo lim leen sànq, muy ay imam ak i ustaaz ak i borom xam-xam ak i borom yi ndombal tànk. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi teewal Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal mairie bi ak kilifa àdduna yi nga xam ni teew nañ fi tey, jàppuñu seen tur. Lenn rek lañ ciy dindi mooy délégation Cheikh Ahmad Tidiane Ba, suñu mag Abou Diop, moom ci sama délégation la bokk, waaye bokkul ci délégation Cheikh Ahmad Tidiane Ba. Toujours dama koy wax, moom sama mag la. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin, ñi ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di wax ni jotaay bi 2 at amul. Li ko waraloon xam nañ ko, mooy mbas mi nga xam ni moo fi jaar. Yàlla na fi jógee te bañ fee dellu si. Ñi mu yóbbu ñu du ñun ñoo leen ëpp fulla ba tax ñoom ñu dem. Ñi dem ñàkk fayda taxul ñu dem. Ñun ñi fi des suñu fulla ak suñuy pexe bàyyiwuñ fi, ndax mbas mi dafa ñëw jàngal àdduna. Ndax mbas su ñëwee ci réew dafay nekk balaa ci ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, waaye dafay nekk ibtila ci ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla. Balaa nag mooy loo xamante ni bu ñëwee nit ki day dal ci kawam, waaye du ci jàng dara. Ibtila bu dalee jullit mooy bu loolu weesoo dafa am lu mu ciy jàng. Liñ ciy jàng mooy lan? Mooy mbas mi bi mu ñëwee xoolul ku am alal, Xoolul ku amul alal, xoolul ku am doole, xoolul ku lompoñ. Mbas mi bi mu ñëwee, ñi ëpp daraja ci réew mi la njëkk yóbbu. Ña ñu yaakaaroon ni ñooñu dañuy faatu ci mbas mi, Yàlla mi ngi leen di may ñuy dund ba tey. Kon jullit li mu ciy jàngee mooy inna Allaha yafalu ma yashaau wala yushawir. Suñu Borom bi tabaraka wa taala lu ko neex lay def. Moom mooy tànn ki muy balaa ak ki muy teg balaa ak ki mu tegul balaa. Ñu jàng ci ni bu ñu génnee ci mbas mi, nañu delloowaat suñu bopp Yàlla. Parce que ku fi resté rek, ku fi toog di dund rek, na nga ko sante Yàlla, ndax am na koo xam muy sa mbokk wala say dëkkandoo, mbas bi yóbbu na ko. Kon ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ñu ni fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ard. Moom mii borom asamaan, di borom suuf, di moroom mbindeef yépp, ndax Yàlla dafa njaboote. Moom moomu borom boobu subhanahu wa taala lu ñuy sant, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul wujud wa alamu shuhud, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñu mayee fekkee, ba mu ñu mayee tal, ñu daje tey jii ci weeru shahru Ramadan al mubarak, di weer wi nga xamante ni mooy sangu weer yi. Yàlla indi ci biir weer wi bés boo xamante ni mooy sangu bés bi, di bés sangu guddi yi, muy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin. Benn guddi mi ngi ci weeru koor boo xamante ni moo gën 1000 guddi. Kon Yàlla may ñu, ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy màggal weeru koor, waaye dañuy màggal guddi Laylatul Qadr. Li mu ñuy jàngal nag Alquran mooy shahru Ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas. Weeru koor mooy weer wi nga xamante ni Yàlla da ci wàccee Alquran, te Alquran mooy njub, mooy sunu dustuur, mooy sunu institution. Képp ku jaaxle ci Alquran nga war a dellu. Moo tax weeru koor test la ci jullit bi, ndax Yàlla ba muy jeexal, ba muy wax kutiba alaykumu siyam, ba muy jeexal dafa jeexal ci nii laallakum tattaquun. Amaana bu ngeen jeexalee weeru koor gi, di ngeen ca jëlee ragal Yàlla. Kon képp koo xamante ni jeexal nga weeru koor gi, nga delluwaat ca la nga nekkoon ci caaxaan, na nga xam ni yow jànguloo leçon ci weeru koor gi, ndax laallakum tattaqun, suñu ragal Yàlla dafa war a yokku. Ndax weeru koor mooy weeru xam-xam, te xam-xam li muy yaatu yaatu, nit ki ñett rek la ci am. Ñetti borom xam-xam rek moo am. Borom arab yi dañu wax ni ar-rijaalu salaasatun, mu ni borom góor yi ñett rek la. Man ullima wa uddiba, am na koo xam ni dañu koo jàngal ba pare yar ko. Mu ni am na nit koo xam ni dañu koo jàngal yar ko, mooy numéro 1. Mu ni ka ca des mooy ullima walam yu addab, ki nga xamante ni dañu ko xamal waaye kenn yaru ko. Mu ne am na ñetteel boo xamante ni kooku dañu ko yar waaye kenn xamalu ko. Mu am ka ca yées ca ñoom, mooy koo xam ne amul xam-xam, amul yar. Kon ar rijaalu arbaa. Mu ni xam-xam it ñett rek la: xam-xamu téere, xam-xamu seede, ak xam-xamu ki nga xam ne moo ko dund. Loolu la Yàlla di wax ci Alquran naan alhaakumu takasuru hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa taalamuun, summa kalla sawfa taalamuun, kalla law taalamuuna ilmal yaqin. Gis nga ilmul yaqin ci xam-xam dañuy wax ni masalan soo jàngoon ñu jàngale lan mooy ndox, wala ñu jàngale lan mooy safara, ñu ne la safara nii lay mel, nii lay mel, nee lay mel, te mosuloo gis safara. Loolu sax xam-xam boobu xam-xamu téere rek la. Munoo tolloog mukk xam-xam ki nga xamante ni moom dafa ni ba ñu ko nee safara, mu ni man nee naa jàkk safara gis ko ak samay bët. Waaye kooku nag li muy xam-xam safara bokkewuloo ki nga xamante ni dafa sóobu ci biir safara daal di génn. Moo tax ñu ni al ilmu salaasatun, ilmun maktubun wa ilmun mashhudun wa ilmun ixtabarahu insaan. Ki nga xam ne moo xibaar yëg xam-xam bi, kooku bokkewul ak ñoom ñett. Kon wa kadalika subhanahu wa taala dafa wàccee Alquran ngir jàngal ñu benn diine. Diine jooju mooy lan? Mooy diine l'islam, al islam.
Bëri na borom xam-xam sax yoo xamante ni bu ñu leen laajee lan mooy lislaam, dañ naan lislaam mooy firi jàmm. Waaye lislaam du firi jàmm. Salaam mooy firi jàmm. Assalaamu mooy firi jàmm. Islaam lu muy firi? Islaam mooy ki jébbal boppam Yàlla subhaanahu wa taala. Al islaamu min al istislaami an tuslima nafsaka li rabbin wahidin. Mooy nga jébbal sa bopp benn Yàlla boo xam ne moom dong moo fi nekk. Nga jébbal sa bopp ki wax ni wax leen laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah mi ngi tàmbalee ci baatu laa. Laa xarfu nafyin la ci arab. Maanaam laa dafa ñëw pour dàq. Li mu dàq mooy lan? Ibadatul asnaami wa ibadatul awsaani. Laa ilaha illa Allah, laa bi dafa dàq ñi fi nekkoon di jaamu seeni moroomu nit comme ñoom, mooy ibadatul asnaam, wala ñoo xamante ni dañuy noyyi comme ñoom, mooy ibadatul asnaam, wala ñoo xam ne dañoo yett ay bant di ko jaamu, def ko mooy Yàlla. Mu ni laa harfu nafyin, dàqaleen Yàlla yooyu yëpp nag, illa Allahu, ngeen samp benn Yàlla boo xam ni moom rek mooy qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ni jaamu leen Yàlla boo xamante ni kenn rek la, ñépp ñoo wéeru ci moom, te Yàlla jooju wéeruwul ci kenn. Lam yalid, Yàlla jooju amul doom, walam yulad, te kenn juru. Lam yalid walam yulad. Yàlla moomu nag, képp ku ko utal moroom muy masil wala kufu an wala dendandoo, nax nga sa bopp. Ndax ka ngay jàppee muy Yàlla, bés dana jot jant bi doon fenk ci moom, jant bi dootul fenk ci moom. Dana fekkee guddi bu mu dul fekkee bëccëgam. Dana fekkee bëccëg boo xam ni du fekkee guddeem. Ndax kenn mënul remplacer Yàlla subhanahu wa taala. Kooku mooy alwaahidu alqahaaru, mooy ki nga xam ni mooy kenn te moo not lépp. Gis nga, bu ñuy dellee ci Alquranul Karim, ci suratul An'am, bu ñu dégloo yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, xam nga diine ji ñu nekk muy lislaam, am na ñu koy tuddee alxanafiyatu. Ndax alxanafiya mooy wéetal Yàlla gi nga xamante ni yonent Yàlla Ibrahimu daan na ko wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Wéetal googu na mu ko daan defee, noonu la ko Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam doo ko defee. Mu ne: wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Gis nga, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam dafa am ay jamono mu toog ba guddi, mu daal di gis biddéew ni mu takkee, ni mu leeree. Mu ni biddéew bii de mooy Yàlla suñu Borom bi tabaraka wa taala. Ba mu toogee ba mu yàgg, biddéew bi daal di suux. Mu ni kii daal du Yàlla, ndax Yàlla du suux. Bëccëg ba mu eggee ci bëccëg, mu gis jant bi, mu ni fàng, mu ni kii mooy Yàlla. Ba ci Yàlla ba ca yàgg, jant bi daal di dugg, mu ni jant bi Yàlla du dugg. Kon ki nga xamante ni moo ni fàng te du génn, kooku lay wër, kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni fa lamma janna alayhi lleyl ra'a kawkaban fa qaala hadha rabbi, fa lamma afal qaala la uhibbu al-afilin. Fa lamma ra'a al-qamara bazighan qaala hadha rabbi, fa lamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin. Fa lamma ra'a ash-shamsa bazighatan qaala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qaala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Mu ni yéen sama xeet, su ngeen ma gindiwul, su ma Yàlla gindiwul, ëllëg dinaa nekk ci way réer yi. Ñi réer mooy ñi nga xamante ni maanaam dañuy topp keneen ku dul Yàlla di ko jaamu. Moo tax jaam bi Yàlla rek la war a jaamu. Muy dundal xolu jullit. Jullit bu demee ba mënatul wax laa ilaha illa Allah, na xam ni dee na, ndax ku sa xol dee, yow dee nga.
أحيوا قلوبكم بذكر الإله.
Na ngeen dundal seeni xol ci wax laa ilaha illa Allah.
في كل وقت يا عباد الله.
Mu ni yéen jaamu Yàlla yi, bu leen xaar ni guddi ba guddi laay wax laa ilaha illallah, bu leen xaar ni tisbaar laay wax laa ilaha illallah, waaye saa su ne taqoo leen laa ilaha illallah. Moo tax mu wax ci Alquran ne baxda auzu billahi min alsheytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, ya ayuha nnas inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa jacalnakum shuhuban wa qabail li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Mu ni yéen nit ñi, Yàlla suñu Borom bi tabaraka wa taala, yéen doomu aadama yi, annaasu foo ko déggee ci Alquran mooy doomu aadama yi. Am nañu wax ni annaasu sax yashmulu al insa wal jinna, dafay ëmb nit ak jinne. Annaas mu ni yaa ayuha nnaasu, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum, man Yàlla suñu Borom bi tabaraka wa taala maa leen bind, ngeen nekk ñii doon góor, ñii doon jigéen, ñii doon tubaab, ñii doon nit ku ñuul, ñii nekk xeet sangam, ñee nekk xeet sangam. Lu tax ma bef ko? Li taarafu, ngir ngeen xamante seen biir. Wuutale wu ma leen seen biir ngir dama wax ni ñi sant Sekk ñoo gën ñi sant Géy, déedéet. Gëmale wu ma leen seen biir ndax dama wax ni naar yi ñoo gën nit ñu ñuul ñi, déedéet. Waxuma ni ñi nga xam ne ñoo bien portant ñoo ëpp solo ñi nga xam ne ay handicapé lan, nee na déedéet. Ñu ni ko fan mooy xiyaas bi? Ayna al xiyaasu ya rabbi? Mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Na ngeen xam ni bu kenn xeeb boppam, su amee taqwa moo gën keneen ki nga xam ne moo amul taqwa. Ki am ragal Yàlla moo gën ki amul ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Est-ce que xam ngeen aaya bi lan moo tax mu wàcc ci Alquran? Est-ce que xam ngeen aaya bi lan mooy sababu nuzulam ci Alquran? Dañuy firi Alquran, waaye laata ñu koy firi dañu war a xam sababu nuzuli kulli ayatin. Aaya bu nekk ci Alquran am na lu taxoon Yàlla wàcce ko. Aaya bi nag dafa amoon benn xeet boo xamante ni ci arab yi dañ leen jàppee woon ni ñoom ay gor lañu. Ñu bëri woon ay jaam lool, ñoom xeet boobu di jënd ay jaam di dugal ci seen wanag. Ba bi lislaam ñëwee, lislaam bi mu ñëwee daal di wax aaya bi inna akramakum indallahi atqaakum, ñu tàmbale ñi dugg ci lislaam di goreel seeni jaam. Bés am ña nga xamante ni dañ leen goreeloon, kenn ci ñoom dem ci kër sangam di fa labat jabar. Maanaam fa ñu ko jàppee woon jaam, fa la dellu ni dafay ut jabar. Kan la yónni ngir mu labatal ko jabar? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul wujud wa alimu shuhud. Yonent bi dem ca kër ga ni leen diw dafa bëgg seen doom bu jigéen bii. Waajur yi daal di dellu ginnaaw naana atuzawwiju abdana bi imra bi bintina, ndax suñu jaamu démb ngay jël bëgg koo may suñu doom bi. Jibril daal di wàcc daal ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuhuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci yéen du jaam bi, ki gën ci yéen du gor gi, ki gën ci yéen du ki xees, ki gën ci yéen du ki am alal. Inna akramakum indallahi atqaakum. Na ngeen xam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ragal Yàlla rek moo am solo. Kon al mizaanu huwa taqwa. Maanaam nit ñi bu fekkonte ni mën nañu séddale nit ñi ci ñaari camp, benn misaan la ñuy am. Misaan mooy balance. Benn balance rek moo am pour xool ndax nit ki nit ku baax la wala nit ku bon la. Balance boobu mooy taqwallahi, mooy ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla am nga ndam, ku ko ñeme moo ñàkk jom. Ragal Yàlla wattu fen, ŋaññante moom du cëru gor. Ab yaat yooyu sama baay moo ko def. Dafa ne ngëneelu jaam mooy ragal sangam, ragal Yàlla subhanahu wa taala. Su la wóolee ni yow yaa gën a ragal Yàlla diw, mën ngaa waat ni maa ko gën. Mais su la wóorul taxawal, ndax Yàlla dafa nëbb, dafa am lu mu nëbb ci jaam yi te nit ñi xamuñu ko. Mën naa gis Oustaz Ndiaga mu ëpp lu muy dem jàkk Galo Caam, ëpp ko lu muy jàng alxuraan, mais kan moo ko wax ne Oustaz Ndiaga kaamil yi muy jàng ak julli yi muy julli Yàlla nangu na ko?
Mën nga ko seede? Kan moo mën a seede ni Yàlla nangul na ma benn julli ci mbooloo mi? Kenn amu ko. Kon nit dina julli ba am 70 at, fekk Yàlla nangulu ko benn julli bu mu julli. Yàlla na ci Yàlla musal. Nit dina dund 70 at, mu desee ko 3 fan yoo xamante ni moom lay dund, mu tuub dugg ci lislaam, Yàlla nangul ko 3 fan yooyu, daal di koy dugal àjjana. Inna akramakum indallahi atqaakum. At taqwa yakunu fi qalbil insan, wala yakunu fi siyaabihi, wala yakunu fi jismihi, wala fi wajhihi. Ragal Yàlla du nekk ci kanamu nit, du nekk ci yére bi muy sol, du nekk ci ni muy doxee, du nekk ci ni mu mel, waaye ragal Yàlla, Yàlla du ko nëbb. Bu ñu demee ba yawmal qiyaam, yaa ne aynal muttaquuna, ana ñi ragaloon Yàlla? Ñu daal di génn, seen kanam ya di leer, nuurun min ala wujuhihim. Képp ku ragal Yàlla yawmal qiyaam, sa jébi Yàlla da ciy def leer boo xamante ni kenn du la mën a xool yawmal qiyaam. Kon inna akramakum indallahi atqaakum. Da ngeen xam ni ki gën a ragal Yàlla mooy ki nga xam ni moom mooy ki nga xamante ni daf koy jaamu te Yàlla nangu ko. Nekkul ci nasab, damay daaneel, nekkul ci nasab comme ni ko Sénégal yi di defee. Famille diw ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy borom yax yu rëy yi. Laysa fi nasab wa laysa fil xuwa. Nekkul ñi nga xamante ni comme démb Sénégal di xewoon, ku ëpp doole sa moroom daal di koy weñaar ni sa jaam la, daal di koy denc muy sa jaam, yow ngay sangam ndax doole moo la ko may. Nekkul ci alal, ndax alal yépp Yàlla moo ko moom subhanahu wa taala, te nu ko neex la koy séddale. Yarzuqu man yashaa'u bi xayri xisaab la wax moom Yàlla. Ku ma neex ci jaam yi laay wërsëgal te amul calcul, sans calcul. Yarzuqu man yashaa'u bi xayri xisaabin, kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla moomu la wërsëgal, nga jàpp ni wërsëg bi mu la joxee gën yaa ko gënalee yeneen njabootam, ndax nga sa bopp. Ndax bés dana toog immeuble ba nga dëkkoon Yàlla rocc ko, alal ja nga amoon Yàlla rocc ko, ana lan ngay desee? 7 mètre percal ak pax boo xamante ni pax bu gàtt la te xat te lëndëm. Kon mbir mi nekkul ci alal, mbir mi nekkul ni diw mooy président de la république wala mooy ministre wala moo am occupation sangam, poste sangam, mu tax moo gën nit ñi. Déedéet. Moo tax gis nga tey DG mi ngi ñëw bokk ak handicapé yi jotaay bi. Munoon na yem rek ci yónnee délégation, waaye dafa ñëw bokk ak ñëpp jotaay bi. Mooy wàccee na boppam ba xam na ni inna akramakum indallahi atqaakum. Njorte na ni ci mbooloo mi am na boo matul benn nit sax boo xam ne moo ko gën, te benn nit boobu bu ko Yàlla nangulee ci mbooloo bi, daal di nangul ñëpp. Fa tabarakallahu ahsanu xaaliqiin. Waaw, doomu aadama la ku lotta la waaye xamu ko. Doomu aadama ñetti étape rek lay jaar ci àdduna. Sooy doog a juddu, fa anta daifun, mooy li ñuy wax ni yow mënaguloo dara, mënaguloo dara. Ku la mënal, say waajur ñoo la mënal. Yëkkati leen liir bi ngay dégg, raxas leen liir bi, sang leen liir bi, laab leen liir bi. Loolu nag ala haddin sawa, yonent yi ak waliyu yi ak patron yi ak président yi ñëpp ci yemoo, ala haddin sawa. Ku judd ku ne yëkkati nan la, sang nan la, sang nan la, lexal nan la. Anta daifun, yow ku lotta nga doomu aadama, mënagoo dara. Ñu dem ba mu yàgg, ñu ni mi ngi tàmbalee mën. Fa tabarakallah.
Di leader bi nga xamante ni moom la président Macky Sall teg Médina, muy leader bi nga xamante ni moom moo nekk Benno Bokk Yaakaar au niveau de la Médina. Te ku ko xam-xam digganteem ak association handicapé yi nekk Médina, lu yàgg la, mu nekk suñu nit ku am kóllëre vraiment. Tey calendrier dafa chargé, mais dafa ni fii lay njëkkee ci association handicapé yi, parce que am na conférence yu bëri yu ko invité yu mu war a dem, mais dafa ni bu génnee fii lay njëkkee. Kon donc du ñëw ñun tamit ñu il faut ñu am xel tuuti daal, xam ne ñun ñu ko bokkal dafa bëri. Léegi il faut ñu jéem ko introduire, gërëm ko, sant ko ci teewaayam, xamal waa Médina ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mook handicapé yi lu yàgg la. Lépp lépp loo xamante ni da koy sumb ci biir Médina bi, da ciy impliquer les personnes handicapées. Te man mii lay jël responsable affaire boobu teg ko sama loxo. Vraiment DG, ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa disponibilité ak sa sens du social ak sa générosité bi nga xamante ni moom nga am envers les personnes handicapées. Vraiment handicapés yi, bi ñu leen jàppee ba léegi bàyyi woo leen. Yow xoolee ku xooloo ku leen defal ak ku leen defalul. Yow à chaque fois Lépp looy def muy œuvre sociale, impliqué nga ci personne handicapée. Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa taxawaay ak yëg-yëg bi nga am ak affection bi nga am envers les personnes handicapées. Di gërëmaat encore délégation bi nga àndal, loota ba sànq egsiwul woon, ak ñoom grand góor jëndooy ak ñoom Aïda Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñoom Fatou Jules, yéen ñëpp. Ndeye Seynabou Ndour encore ñu ngi koy gërëmaat encore une fois, suñu sœur, ak ñoom Mame Fatou Diagne, ñoom ñëpp vraiment gis nañ seen taxawaay, ñoom grand Cheikh Faye, yéen ñëpp ku lim di nga jum.
Jërë ngeen jëf. Si la bokk way bi neex na, kontaan nañ si. Ñuy tàmbali di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax wax ju gàtt rek, ndax tey jàpp naa ni bisu ñëw rot ci xam-xam la, bisu ñëw déglu, dégg dëgg boo xam dafa jóge suñu borom, dégg ay tegtal yoo xam ni suñu taalibe si loolu la mën a wéyee. Oustaz, ñu ngi lay gërëm di la sant, kàddu gi rafet na. Di nuyu imam yi fi toog yépp, kilifa yi fi toog yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñun de dëgg la, xëy na du ñuy am jot ju bëri, waaye yéen de saa su ne dinañ am seen jot, ndax Babacar suñu wëllëre la, suñu xarit la, te jaadu na ñun ñi nga xam dañu nekk doomu Médina, bu waa Médina xewlee ñu ñëw teew si. Ñu leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla conférence bi ngeen di def ñuy dund ba di ko def si rue 6 bi di tant bu rëy. Ñeen si gërëm di leen sant. Ma leen wax ni xëy na ñun dañuy yëngatu si mbirum àdduna, waaye mbirum àdduna ak diine ñoo ànd. Ma leen wax ni ñun waa Benno Bokk Yaakaar bu Médina, ñun ñëpp ñu ngi fi. Am naa mbégte bi ma ñëwee fekk fi sama mag Ndeye Seynabou Ndour, fekk fi suñuy mag ñoom Lamine Kane, ñoom Cheikh Aliou Sey, ànd fii ak ñoom Gallo Thiamax, ñoom Loota, ñoom Diop le maire, ñun ñëpp ñu ñëw teewee bisu Babacar ak ay ñoñam. Baye Makhtar, encore une fois jërëjëf, kontaan nañu lool ci kàddu yi fi dégg, ndax ni ma la ko waxee rek, ñun dañuy ñëw tey déglu, root ci xam-xam loo xam ni dinañ ci mën a rafetal suñu jaamu Yàlla. Oustaz Ndiaga, ñu ngi lay gërëm yow tamit. Bi ma ñëwee maa ngi lay tàllal loxo, xam naa danga maa gisul. Kàddu gi daal du gudd, kàddu ngërëm la rek, ngërëm association des handicapés. Ne leen de ñun, vous pouvez compter sur nous, lépp lu ñu mën dinañ ko def incha Allahu, ndax jàmbaar ngeen, ñu mat a jàppale ngeen, te jàpp naa ni handicap boobu suñu borom rek teg seen kaw gàllankoorul seen njàmbaar ak liggéey bi ngeen def biir Médina. Amoon nañu ay projets yu bari pour yéen, te jàpp naa ni dara mënul tax ñu bañ koo wéyal. Incha Allah dinañ ci waxtaan ak Babacar ak yéen ñëpp, ñu xool nu ñu leen gën a jàppale. En tout cas waa Benn Bokk Yaakaar yi ma àndal yëpp, Alaaji Abu gisuma la woon, maa lay nuyu yow tamit, Magóor, yéen ñëpp a ngi fi, jërëjëf. Dinañu ànd liggéey. Soxna Aram mi ngi nii di ñëw ak sama soxna su baax si Lisa, ñëpp egsi nañu. Pour wane rek lii ma gis tey nag mooy mandargal vraiment fonk bi ñu leen fonk, ndax kàngamu Benn Bokk Yaakaar yëpp a ngi nii toog. Vraiment ma am si mbégte. Yéen tey maa leen di gërëm, seen Adja Seenam ma teg ko sa loxo loota, vraiment di gërëm ñëpp. Soxna Ayda dégg naa ko fi waaye gisuma ko, waaye ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Fat Jili, ñëpp a ngi fi. Vraiment Babacar, yow am nga lu kenn amul. Ñëpp toog nañu, ñëpp ñëw nañu.
Li ma waxoon rek, muy mandargaal cofeel bi ñu am si yéen ak fonk bi ñu leen fonk. Def naa loolu rek moo am solo. Oustaz, jërë ngeen jëf.
Tur ñaari yoon. Ku déglu direct bi, dama ko ne woon damay ñëw rek yor sama photo di photo di filmer. Bu ñu jógee ci ma toogaat ca rajo bi ni conférence su handicapé yi, ndax man ci handicapé yi laa bokk. Man ci laa bokk. 20 at maa ngi fiy toog, lu fi xew xam naa ko. Defuma ko ci yaram, waaye am naa fenn foo xam ne daa handicapé. Loolu moom kenn ku ne nag boo ko nanguwul it am nga ko. Kenn ku ne am nga côté boo xam ne moom daa handicapé. Te bala nga koo xam, bis ñëw loola yëngu. Bu boobaa nga xam ni yow lii doxut. Handicapé nag du nii ñu ko gise. Lii ay cër la rek yu manqué. Waaye am na feneen fu ko suñ borom def, foo xamee ni bu foofa handicapé rek yàqu nga. Foofu nag du ay wax nii ci kaw. Moom la oustaz doon jàngale léegi te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mooy bis bu nu demee ba taxaw ci kanamu Yàlla, loola la Yàllay seet ndax loolu handicapé na wala handicapé wul. Dama doon wax Babacar barki dem ni ko nag handicapé man damaa bëgg di ko wax ci wolof. Boo ko waxee ci wolof nag erreur lay doon ci réew mi, te boo ko waxee ci tubaab du garaaw. Babacar ni ma looy bëgg a wax, ma ne ko yéen lafañ yi mbala nun lafañ yi. Mu ni ma gis nga tubaab yi ni ñu yàqe sunu langue bi. Soo ko waxee ci tubaab du garaaw, te boo ko waxee ci wolof mu garaaw, aw xas lay doon. Boobu rek premier handicapé la, parce que ñii yaram yu feebar bokkul ak handicapé. Ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam, xam nañ ni handicapé cim xel lay ne. Boroom xel mu gudd lool te rafet, juróom-ñeenti wàllu yu mën na leen a remplacer. Boroom xel mu gàtt lool te ñaaw, juróom-ñeenti saytaane mën na leen a remplacer. Kon handicapé néewul ci yaram. Bon daal damay gàttal, Cheikh Tidiane rek laa doon delloo njukkal. Li ngeen def nii nag rafet na, parce que ñii incha Allah Yàlla da leen di dimbali ji, parce que fexe nañ ba ñi ñiy waxtaan sax ci nun lan bokk, ay handicapé lañ. Jëliwuñu kenn, nun ñëpp ay handicapé lañ. Mbooloo mi, oustaz mii di waxtaan ak oustaz Makhtar ak ñëpp ay handicapé lañu. Jëliwuñu kenn di sonal kenn di def leen, toog nag di xaar Yàlla sun borom. Alhamdulilah bi ngeen àndeek mbooloo mi ngeen am. Adja Seynabou mii nga xam ne bi ma maanaam bi ma koy organiser conférence booba, conférence xewul Ndakaaru, ca buntu kër ndayam. Man bi may ànd ak moom di defar conférence ca buntu kër yaayam, booba yooyu xewut. Muy nit ku baax koo xam ne jaayul dara kenn, bokki bokkam sax dañ koo naw. Te man su ma ko waxee dana xam li ma wax, parce que am na lu ma ñorut ci àddina. Bon daal ñoo ngi leen di delloo cant gi waa bokk Bennoo Yaakaar. Du noonu la? Bennoo Bokk Yaakaar. Cey, Bennoo Bokk Yaakaar. Yàlla na Yàlla dolli leen i ndam. Yaakaar rek am solo nag. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Àddina moom bu la Yàlla joxee rek nga am. Bul jàpp ni kenn mën na laa xañ nag ku dul Yàlla sa borom. Ad durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa soodaani. Yàlla rek a mën a xañe, kenn mënut a xañe. Jërë ngeen jëf. Kon waa mbooloo mi daal nee nañ sant nañu la, parce que lii nga def rëy na lool ci ñoom. Vraiment àndandoo mbooloo mi nga àndal yépp ngeen ñëw, te xam nañ ni jot gi ñàkk na, ngeen ñëw toogandoo nii. Bu ngeen duggan ci baas bi, parce que ñoom li ñu jëkkanaam rek doy na sëkk. Xalaatuñ woon ni sax di nga agsi. Gërëman nañ ba pare. Yow nga ni fi tëll, nee na loolu dafa gën a seral seen xol. Jërë ngeen jëf oustaz, xam naa ni ma gàttal noonu.
Dëgg la. Waaye Alquran dafa wax ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Saa su ne rek wax waxaat moom du yàq wax, da koy defar. Kon DG Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ñu ngi lay nuyu, di la wax asalaamaaleykum, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yan bi la dénk Yàlla nga ko attan, Yàlla Yàlla kattanal. Sama sœur Aram mu ngi sa wet, sama jigéen la, macha Allah, Diagne, maa ngi koy ziar bu baax. Di la fàttali rek ni ñi nekk sa ginnaaw muy El Hadji Gallo Thiam, sama mag la, waaye nag sama taalibe la, ndax maa ko jàngal alxuraan. Moom ma mag ci zahir, waaye maa ko mag ci baatin. Waaye di la wax moom ñi mu àndal, ñoom Abu Diop, yóbbante yi ngi leen di jox, ñu koy jox imaam yi ak ustaas yi, man mii fàttewuñ ma. Kon boo teewee damay wax ni Def nañ délégation daaw, indil ma teraanga daaw jéeg, def nañ ko. Kon boo teewee ma wax ni ñoom li ngi leen di yabal ci Médina ñu koy dox ci ustaas ak imaam yi, ñu ngi koy motale. Yal na Yàlla yàggal ànd bi ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, bu ñu fi doon wax seede yi du fi jóg, day mel ni beneen thème la. Waaye bu ñu waxee inclusion, inclusion sociale, suñu ko waxee, yéen théoriser wu leen ko, da ngeen ko pratiquer, parce que teewaay bi rek mooy inclusion sociale. Loolu rek doy na ci inclusion sociale. Seen présence rek wane na ni ñi ngi seen wet, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ba fu ñu mën a yem. Yàlla na Yàlla kàttanal, ndax fii ku fi joxe ay financement, Yàlla jox la kër ca àjjana. Wóor na ma, ku fi def te Yàlla tax rek, Yàlla jox la kër ci àjjana. Te fii am na ñu fi soxla ay financement. Kon ngeen taxaw ci loolu bu baax, macha Allah, bu baax a baax a baax a baax. Ñëw joxe enveloppe am na solo trop, lu baax la, waaye jàppale leen ñu liggéey, loolu moo ëpp solo. Te yaakaar naa loolu la ñuy xaar, loolu mooy occasion conférence bi. Occasion bi mooy kilifa yi ñëw xam ni kat am na fii benn siège, ñi fi nekk Yàlla indi na wuutale seen diggante ak ñeneen ci wàllu physique, non nekkul ci wàllu moral ni intellectuel, ndax ci handicapé yi am na ay grands intellectuels yu fi nekk. Yow xam nga ci dara, Babacar mii, macha Allah, kilifa la fa mu nekk, man mii professeur la, mais am na ñeneen ñoo xamante ni nii jàppuñu ci dara. Ñooñu nag ku leen financé ñu liggéey, ñun loolu la ñu soxla, loolu la ñuy xaar ci état. Te yow yaa ngi ci, macha Allah, Yàlla na ci Yàlla dëgëral. Waaw, loolu ay projet la. Ñu ngi woon nag ci ni Yàlla subhanahu wa taala wax na ci làmminu sayyidul wujud wa aalamu shuhud Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, innama yanzuru ila xulubikum wa amalikum. Yàlla li muy xool mooy seen jëf yi ngeen di jëf, ndax jëf ji jëf ju baax la, ndax jëf ji jëf lu yiw la. Waaye Yàlla day xool ndax jëf ji sellal nga ko, mooy an niyatu fil qalb. Xol nag kenn mënu koo xar, waxoon naa ko, kenn mënul xar xoru doomu aadama ba xam ndax kii ragal na Yàlla wala ragalul Yàlla. Kañ lay feeñ? Bés bi nga xamante ni Yàlla dana wuññi secret yi, yawma tubla sarair. Wallahi lazim, bés boobu la ñuy xam kan mooy kan. Yawma tubla sarairu, lu waay doon nëbb, yawmal xiyaam dana feeñ. Alaaji Abdou Aziz Dabakh daan na wax ni bisu yawmal xiyaam yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul. Wallahi lazim, da nga gis nit ci àdduna muy dund, nga jàppee ko nit ku baax, Yàlla teg ko yawmal xiyaam, uññi suturaam. Yàlla na Yàlla suturaal yawmal xiyaam. Yàlla bu Yàlla uññi suñuy mbóot, ndax yawma tubla sarairu, bés boobule di nga gis koo xamante da nga foogoon ni ku baax la, ndekete moo yées ci jaam yi. Da nga gis koo xam ni dafa xeebu woon ci àdduna ba nga def ni tekkiwul dara, Yàlla takkal ko ay nombal garaat ba nga ni kii ndekete nii la meloon ci àdduna. Su ma yëgoon, su ma yëgoon téye ko yow ma ba ma nekk ci àdduna, def ko muy sama xarit. Ndax Yàlla sunu Borom bi tabaraka wa taala laa yanzuru ila suwarikum, Yàlla xoolul melokaan, Yàlla xoolul am teef ci doomu aadama. Yàlla li muy xool mooy jëf ak yéene. Yàlla wax na ci Alxuraan ni nag jaam yi ma gën a fonk, ñi ma gën a fonk mooy doomu aadama. Gis nga doomu aadama, doomu aadama ku am cër ci Yàlla la subhaanahu wa taala. Waxoon naa ni Yàlla li mu la bindee, su la taxoon nga dem raxas ko, min nutfatin amsaajin nabtalihi. Yàlla ci maniyu la la bind. Bu ñu jëloon potu maniyu sotti ko Maxtaar wala ñu sotti ko sama goro, day dem raxas ko, te foofu mooy sa cosaan. Moo tax ma ne woon ca ginnaaw, ñetti étape rek moo am ci doomu aadama: ba nga mënagul dara, ak keroog ba nga mënee, ak keroog ba nga mënatul. Keroog ba nga mënatul nag, ni ko Njaga waxee, ñëpp ay handicapé la. Ndax handicapé weesuwul ñu naan nañu indi néew bi, handicapé weesuwul nañu sang néew bi, handicapé weesuwul nañu suul néew bi, nañu ko yeewu, takk ko ba mu dëgër, ñu dugal ko ci biir bàmmeel. Dama ni kooku bu ñu ko yeewoon ni ko kee di raam, ndax ñu weccee leen seeni cër, mu ni jox leen ma palaasu kii raam. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Demoon géej ñeewul ni wooy,
Waxul fu ma jëm. Sëñ Bamba nee na keroog ba muy dem géej, tàgg na waa Tuuba di leen.
Dëgg la.
Maa ngi liggéey borom géej, saa yu ma jógee géej dinaa door Sëriñ Tuuba wa huwa akmalul wara yonen.
Waaw, wa huwa akmalul wara, waaye Galo nee na ndax da ngaa jàdd feneen, da ngaa njëkkee feneen ba sa baat bi dee.
Am na fu ma doon tagge yonen wa huwa akmalul wara.
Wa sakanaati wa harakaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Amadou Bamba nee na man maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku dul moom. Sama dund, dund Seyduna Muhammad. Sama génn àdduna, génn yonent yi sallallahu alayhi wa sallam laay génn àdduna. Sama yëngatu rasulillahi moo tax, sama tekkaaral rasulillahi moo tax. Ñu ni ko bindal, mu ni billahi alladi laa ilaha illa huwa hayaati wa mamaati wa sakanaati wa harakaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo wax Cheikh Amadou Bamba ne antal karimu wa ana alxadimu dahran udimu fiika sanaa'i.
Waaye bu nabi xoonal xadimu antal karimu ki la Yàlla faale.
Nee na yow yaay sang bi ba abadan, yow Muhammad, man maay lay liggéey.
Ana alxadimu yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam, antal karimu, yaa tedd, wa ana alxadimu, maa lay liggéeyal, dahran, ba faw, ba faw, ba faw, man maa lay liggéey, man Xaadimu Rasul.
Fiika sanaaye wa huwa akmalul wara.
Nee na akmalul wara, kenn rek a mat. Nee na ñun ñëpp matuñu. Nee na kenn rek a mat, ki mat mooy rasulillahi.
Xalqan wa xulqan saara.
Nee na matam gi nag du ci bindeef rek, waaye ci jikko la ak mbind.
Wal mislu aatu lam yura.
Wa misluhu, ku mel ni yonam, lam yura, kenn musu koo gis.
Wala yura fi siyami.
Mu ni bul seet ëllëg ak ginnaaw ëllëg, kenn dootul mel ni yonam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku màggal yonen Yàlla fay la. Ahmaduna Mamadou Lamine.
Ahmaduna moom Ahmed dañ koy woowee asamaan.
Rahmatuna.
Mooy suñu yërmande.
Amiduna.
Moom la ñuy sant.
Nixmatuna.
Mooy suñu xéewal.
Muhammaduna.
Mooy suñu Muhammad.
Faraxtuna.
Mooy suñu mbégte.
Wal joodu wal
Wallahi kookoy kookoo tabe muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Pap.
Siran wa jaaran fil baraya samadi.
Lam yabdu, nee na musta feeñ ku mel ni Seyduna Muhammad ci àdduna.
Siran wa jaaran fil baraya samadi.
Moo ne ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, kenn musul gis ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam.
Madalana al-islam wal kurama.
Moo fi indi l'islam, moo far yéefar.
Wa binasiyaati li kulli sama.
Moo nu yedd teg nu ci siraatal mustaqim.
Yaxodu bi saayiri wal baatini man.
Ku ko mës a topp démb, yóbbu na la ci Yàlla.
Yaxodu bi saayiri wal baatini man.
Mu ne yaquudu, dana wommat jëme ci Yàlla ka ko topp sirran ci lu feeñ wa jëhëran ak ci lu nëbb. Waaw, aw jëhëran ci lu feeñ, aw sirran wala ci lu nëbb. Moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Lillahi fi kulli zaman.
Wallahi al azim.
Xidmatu woo joma kay waaja xidmatu woo anil xuyub wa
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seck. Ak ñay togg, kenn du ci jaamu Yàlla, kenn du ci julli benn waxtu. Te benn waxtu jullit bu ko faat te yaa ko tey, mënuloo koo fay suñu borom bi tabaraka wa taala. Te jigéen ñi dañuy nekk ci xew yi, faat ay waxtu yu bëri. Waaw, meeting yi ak lépp loo xam ne xew la, léeg-léeg sax day nekk xewu diine, même xewu diine, waxtaanu diine, conférence diine warul tere nit ki jox Yàlla li nga xam ne moo ko moom. Kon bu waxtu julli jotee, lu xew bi neex neex, lu mu xumb xumb xumb, ne ko fa teg, dem jàppi 5 minute nga jaamu Yàlla, dellu suwaat ak xew ma. Waaye da ngay xaar ba egg si 11 heures sa guddi, daal di toog nag. Te julli ji, jigéen ñi tamit léegi ni ñuy toog di julli dafa bëri de. Da ngay am koo xam ne 30 ans la am, mu ni tànk yi day metti, day toog di julli, te bu fecc jotee day jóg fecc. Loolu de jaaxal na ma. Te xam nga oustaz Ndiaga, gis nga julli, dégg naa Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ca gi mujjantalu dundam daan na wax: waaw, man Malick ndax dinaa mën julli? Ndax man Malick danaa mën julli, man Seydi Hadji Malick? Ndax Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, Serigne Touré bu Afas Touré, sëñ Adi Touré moom moo ko jàngal. Waaye sëñ Adi nee na nekk na ak Seydi Hadji Malick 9 ans, nekk na 9 ans, musuma gis mu tardé julli waxtu ci juma, ci jàkk. 9 ans, lu dul benn bés, te takkusaan la muy jàngale leçon.
Muy jàngale leçon, dégg allahu akbar, mu daw ca jàkka ja, kabbaru armal moo ko raw, moom Seydi Hadji Malick. Kooku bu waxee ndax man dinaa mën julli, kon ñun fu ñu jëm? Kon ñun lan la war a def? Waaye nga ni da ngay julli nag, boole tisbaar, takkusaan, timis, geewe, nga toog di ko julli. Këppatal jigéen yëpp léegi dañuy wët, bu ñu demee ci jumaa sax dañuy ut ay chaise toog ci. Chaise la ñuy toog. Kañ la nit war a, oustaz, kañ la nit war a toog julli? Est-ce que xam ngeen ko? Est-ce que xam nga ni balaa ngaa toog julli da nga war a jéem taxaw wéeru julli ba pare? Julli juróom-ñaari axwaal rek la, juróom-ñaari façon rek la. Nit day mën a taxaw julli, mu taxaw julli. Munul taxaw julli te du wéeru, mu wéeru daal di julli. Munul taxaw wéeru julli, mu daal di toog daal di julli. Waaye toog bi muy njëkk a toog di julli, toog boobu àndul ak wéeru. Képp koo xamante ni mën nga toog di julli te doo wéeru, soo toogee julli wéeru amuloo julli, sa julli xata an yàqu na. Moo tax dañoo war a jàngiwaat nan la ñuy jullee. Waaye koo ci gis su sa oom di metti rek nga daal di jël ay chaise daal di cay toog, bu sabar gi neexee nga daal di fecc, loolu doy waar na. Kon nañu jàngi julli, xool lan mooy axwaalu salaat, kan lañu war a toog pour julli. Toujours ma wax ko imaam Njëgën, wax naa ko ko nee ko defal waxtaan ci nit ñi nan lañu war a toog pour julli, kan moo mën a toog pour julli. Du ñëpp ñoo mën a toog pour julli. Képp ku mën a sëgg di xëcc ay siwo di ko yëkkati, bu heure jullee nga toog, da ngaa yëpp Yàlla, ndax mën ngaa sëgg sigg daal di julli. Du dëgg? Kon jigéen ñi nañu bàyyi xel bu baax l'islam, ndax l'islam innal muslimina wal muslimaati la wax, jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen ñi, amul séparation. Kon loolu parenthèse la rek, ñu wax ko ci jaamu Yàlla.
أوصتهم بالصفا في عنة العالم.
Bokk benn bàkkaar. Kon nañu xool bu baax a baax a baax li ñuy déglu ci réseaux sociaux bi. Waaye dégg ngeen diw li mu wax ci diw, ku nekk taal page ba daal koy déglu. Képp ku ko déglu, yow ak ka ko wax yéen a bokk même bàkkaar. Kon nañ bàyyi bu baax yonent bi salaam. Fekk mënoo musal jullit ñi ci sa làmmiñ ak sa loxo, yow sa jullit des na. Al muslimu man salima al muslimuna bi lisaanihi wa bi yadihi. Waaye doyul rek de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al muslimu man yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Jullit mooy ki nga xamante ni dafay bëggal mbokkam li mu bëggal boppam. Waaye man maay Mamadou, kii mooy Mamadi, man rek maa war a am, man rek maa war a xew, man rek lan war a tatagal, man rek nangam, man rek nangam. Keneen ku ñu tudd nga daal di indi sa xolu iñaan. Te alxasuudu laa yasuudu. Yonent bi ne iñaan du nekk sang mukk. Koo gis mu iñaan du doon mukk sang. Kon jikko yooyu dañ ko war a rafetal, ndax balaa ngaa nekk ku ragal Yàlla, faw nga lamboo jikko yooyu. Wala taxaasadu, bu leen iñaanante seen biir, ndax lu waay yor Yàlla ko ko jox. Wala tabaaxadu, bu leen beñante. Beñante baa ngi ni xas ci réew mi. Ñu bokk ndey ak baay, ñuy toog 6 weer, ana diw? Nga ne 6 mois laa ko gëj a dégg téléphone, te yéen a bokk benn ndey, yéen a bokk benn baay, yéen a bokk benn maam. Wala tabaaxadu, beñante bi dafa fés ci société sénégalaise tey. Kenn bëggul sa morom, dañuy jayante rek, dañuy jayante rek, waaye kenn bëggul sa morom. Wala yaxtab baadukum baadan, jëw, bu kenn jëw sa morom. Yonent bi woo nag saaba yi ba ñu ñëw, mu ni diw, yow ak diw yéen a bokk ndey ak baay? Mu ni waaw. Mu ni buñ ko rendi woon, fees ko, saaf ko, jox la ko mu lekk, est-ce que di nga ko lekk? Ni mukk, du ma ko lekk. Mu ni kon bul jëw sa morom, ndax yow ak kii lekk nit yéen a yem. Kon dëmm amul. Dëmm mooy jëwkat bi, mooy dëmm. Dëgg-dëggi dëmm mooy jëwkat bi, waaye dëmm amul ci lislaam. A yuridu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan? Ndax kuñ tegaloon sa yàpp mbokk di nga ko lekk? Nga ni kallaa, déedéet. Jikko yooyu nag, ku ko taxoo, xamal ni ragal Yàlla nekkul ci yow, ragaloo Yàlla. Te nit, man munumaa xool diw rek, munumaa xool diw rek daal ni kii dafa ragal Yàlla. Waaye kenn ku ci nekk xam nga fi nga tollu Yàlla. Xam nga Yàlla, sëñ Babacar Sy dafa wax ni Yàlla jikkoy butéel la am. Xam nga butéel, loo ko jox ci dëwlin, sooy jëlaat dëwlin bi noonu nga la lay delloo. Yàlla ni nga mel ci moom rek, loolu la lay delloo. Boo yëgee sa bopp ni man de ku gëm Yàlla laa, ku ragal Yàlla laa, nga wéet wane ko, wéttaliku wane ko, xamal ni Yàlla fa nga ko toll, fa la la toll.
Waaye bis boo xoolee sa bopp, nga càmbar sa bopp, xam ne yow Yàlla jaruloo dara, xamal ne yow jaraloo Yàlla dara subhanahu wa taala. Facebook, Twitter, nu mu tuddati, TikTok, WhatsApp, yooyu dafay yàq diine te day jël temps, day jël temps de. Instant boobu mënoon nga ko jaamoo Yàlla, mënoon nga ko def zikrullahi, mënoon nga ci def ay zikrullahi, mënoon nga ci jàng alquran. Weeru koor gi mooy anniversaire u alquran. Nit ñi nañ ciy nafar alquran, waaye di déglu ay saaga, di déglu ay xaste, di déglu ñuy wàññi sa moroomu jullit, loolu bokkul ci diine lislaam. Te soo ko déglu woon ba tey, nga déglu ba pare daanu dee, dee nga ci loo xam ne xamuloo ko. Kon ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku fexe rek, ku jéem rek, na nga fexe ba booy dee mu fekk la ci ragal Yàlla ak lislaam. Su ko deful, yow perte nga lépp. Ñu ngi fii ci mbooloo mi, Serigne Ahmada Sy ak Cheikh Omar Sy bu suñu waajur sëñ Moustapha Sy Jamil bu sëñ Babacar Sy bu Seydi Hadji Malick. Ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Ni ñu ko daan defee at bu nekk, ñu ngi koy defee noonu. Seen teewaay ci mbooloo bi da koy yëkkati daraja, dafay yëkkati daraja ci mbooloo bi, macha Allah. Yal na Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër te yokk seen xam-xam. Fa ñu féetee ba waajur bi demee ba tey, Yàlla na ko yàgg taxawee ci daraja Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni dañuy doxal tuuti rek, jox oustaz Ndiaga ni ko suñu sëriñ defee daaw, sëñ Ahmada, mu defal ñu conclusion, defal ñu ñaan, ñu yeeweeku. Seydi Aboubacar radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne moo nekkoon xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, da daan dugg ci benn kër jigéen joo xamante ni jigéen ji silmaxa la, mënulul boppam dara. Su jullee suba ba noppi, dem ca kër ga, daal di nettoyer kër ga, defaral soxna si mu sangu, defal ko mu lekk. Saa su nekk Omar Ibnu Xataab di gis Aboubacar di def loolu, mu ni: "Waaw, Aboubacar, kër gi muy dugg lan la fay ut?" Ba bés mu dem xooli kër ga, ni ndekete soxna sa fa nekk silmaxa la, handicapé la, moom la Aboubacar di dimbali. Waaye Aboubacar musul wax soxna si ni ko, ne ko: "Man may xalifatu lislaam." Musu ko wax turam. Mu jàppee ko noonu ba keroog ba mu génnee àdduna moom Aboubacar. Umar ëllëg sa rek mu xëy kër soxna si, nettoyé kër ga, defal ko mu sangu, defal ko mu naan, jox ko mu lekk. Soxna si téye tàndarma bi, lekk benn tàndarma, daal ni ko: "Xanaa sama waaja dafa génn àdduna?" Omar ni ko: "Ah, yow nan nga xamee ni ki la doon dimbali dafa génn àdduna?" Mu ni ko: "Tàndarma bi da daan dindi doom bi ci biir, doog ma koo jox ma koy lekk." Kookoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kookoy Aboubacar Sadiq. Sahaaba yi dañ doon dund inclusion sociale. Inclusion sociale mooy nga dimbali ki nga tane, nga jàppale ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu sañee wax ni Yàlla daf ko yedd benn yoon, ñu wax ni Yàlla tamit ci silmaxa la ko yeddee. Yàlla yedd na yonent bi benn yoon. Fekkee yedd na ko benn yoon, ci silmaxa la ko yeddee. Ana ban silmaxa la? Mooy Abdullahi ibnu Umu Maktum, moom mi nga xam ne moo tax Yàlla wàccee saar bu ñuy wax abasa wa tawalla an jaahu laxme wa ma yudrika laallahu yazakka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan gis Abdullahi ibnu Umu Maktum di ñëw, danaan ko: "Marhaban liman atabani rabbi li ajlihi." Maa ngi sargal, maa ngi ndokkale, maa ngi wax marhaban ki nga xam ni moo tax Yàlla yedd ma ci alquran. Li waraloon loolu mooy yonent bi da doon woote ci lislaam, te lislaam politique la. Yonent bi jàpp ni su woowee kàngamu Makka yi ba ñu dugg ci lislaam, seeni surga yëpp danañ ànd. Abdullah ibnu Umu Maktum seet si yonent bi ngir nee na dafa bëgg a jàng alquran, mokkal ko. Yonent bi xaw a gaaral kanam gi ci moom, maanaam mu xaw ko dummoo yu tuuti ngir wax ak ñële ba noppi doo ko wax ak moom. Yàlla daal di wàccee Jibril, mu wàccee alquran, abasa wa tawalla an jaahu lahma. Maanaam yonent bi wëlbati na kanamam, maanaam sévéral na kanamam ci kan? Ci gumba gi nga xam ne dafa ñëwoon ngir jàll alquran, dugg ci lislaam. Loolu la Yàlla yeddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu mësaan gis Abdullah ibnu Umu Maktum, da koy wax naan: "Marhaban Liman aatabani rabbi li ajlihi. Kii day moo tax Yàlla wàccee 10 aaya ngir yedda ma man Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy inclusion sociale.
Lillahi defal li sa loxo ñu mag Seydina Muhammad Abdoulaye moo di baayam.
Moo di baayam.
Yeneen boobu Aminata moo di yaayam.
Moo di yaayam.
Moo di maam Jaara. Quraysh xam nanu waajaay sallu ala xayri nabi.
Inni uhibbu rasulillahi sayyidina hubban taqassara anhu maalu wal waladu yonti Yàlla Muhammad. Yaqulu sa'du abihi nasbun li fadilihi xawlan jala jeyri lan zuurun wala fanadu. Inni uhibbu rasulillahi sayyidina hubban taqassara anhu maalu wal waladu yonti Yàlla
Muhammad. Ya mahbubu mahbubu ya sanadi.
Moo ngi santati di ziyaar bu baax Serigne Ahmada, sama Serigne, sunu xarit Seydina Omar. Noo ngi lay ziyaar bu baax si Malick. Yéen moom njabootu Serigne Moustapha Sy Djamil gii, xawma lu xew, waaye xam naa ni nit gënu leen a baax ci réew mi nu ne, ndax li ñu am ci kër El Hadj Malick, maanaam bu xëccoo doon am, bu ñu tibbee ñoom, bu ñu tibbee ba jeexal, yëf ya jeex. Xam naa ñoo xam ne bu Serigne Babacar xaritoo woon ak seen maam kese, ñu toj réew mi. Waaw, waaye Serigne Baba, sama baay mooy taawu Serigne Babacar Sy. Sama baay mooy taaw. Nga modeste teey ba mbooloo moo dem sax dañ lay laajte, dañ naan ah kon kii doomu sëñ Moustapha la, kii sëtu sëñ Babacar la. Nit après ci biir la nit ñi di waxee loolu. Bon sëñ Ahmada, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Nit ñi kenn moomu leen. Taalibe yi moom mën na noo bank sunu tànk yi, waaye bank sunu xel yi nag du nu ko def noonu. Te it ku la yëg nga yëg ko. Seen wayjur wu tedd wi toog tëdd fii ci Faas, nekke fi li mu fi nekke, ñi xam ni mu nekke fii, dugg bi mu fi dugg Ndakaaru kera baliya ba tey, Sëriñ Moustapha nekk fii, dugg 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 ba mu dugg ba léegi génnul, dara yënguwut, dara yënguwut Ndakaaru, dara yënguwut. Lu fi yëngu ñaari fan rek day sedd gris lay def, parce que ay maga fi tëdd. Waaye yéen ngeen mel ni ngeen mel rek. Boo gisee Cheikh Seydil Mansour noonu la mel, bañ na ko ba yegg na fa mu war a yegg ca état. Yow mii amul conférence bu nit di def wax la ko te ñëwoo teew. Kon yal na Yàlla fay la yiw. Tey ren nag nga ànd ak Seydina Omar di sa rakk di sa taalibe, ànd ak moom ñëw, loolu di lu rëy. Kon yal na Yàlla yàggal leen ci sunu kanam, yal na Yàlla yàggal leen sunu kanam. Kilifa gu baax, kilifa gu yiw, kilifa gu la yëg daa am solo. Waaw, sëñ Maxtaar nee na góor gu mag gi Sëriñ Moustapha nee na fii tant nañ fi. Nee na booba temps lii xewul woon. Nee na ay baas moo xewoon. Nee nu def délégation dem Faas pour, nee na pour luye ji bâche. Nee am ku yéeg ni ko góor gi ne am na ay handicapé yu ñëw dey, dañu bëggoon luye bâche. Mu ni ay handicapé luye bâche, wool ma leen ñu ñëw. Nee ñu ànd yéeg dem ba ci góor gi, tànnal suñuy loxo nuyu ko, mu ñaanal nu ba pare ni lu ngeen bëgg, ni ko nu danoo ami jàng ca Rue 25 te danoo bëggoon luye baas. Mu ni fekk maa ngi fi dootu leen luye baas, dootu leen luye tip. At mu jot danaa yewal délégation bi te du ngeen ca def dara. Ne ñoom ñooy defar lépp, laaju leen dërëm.
Laajuñu 15. Seen ñaan rek lañu kon seede saa ngi noonu.
Ñoom ñu bañ tumuranke dab leen, dajale nañ leen ba orienté leen. Lu rafet loolu lañ fi bàyyi ñoom. Ñi nga xam ni amuñu jëkkër, ñi nga xam ni dañu nekk ci koñ bi te mënatuñu taxaw ñaan, ñu orienté leen ba ñooñu yor ay leket, yor lu bare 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 bare, fexe ba dab seen ngor, fexe ba dimbali leen, fexe ba jël seen doom yi ndaw yi dugal leen ci école bi. Kon yéen soo leen wàccee am ngeen fi place. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dolli seen sutura. Waaye ñii mu jëwuñu puso bi mu réer, ndax ñu ngi taxaw ci seeni ngor, taxaw ci mbaax, taxaw ci yiw, kenn xamul leen dara lu di liggéey. Yal na Yàlla fay leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين وإمام المرسلين، مرآة ذات الله ومشهد صفات الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي عباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفاء رضوان الله عليهم أجمعين ونفعنا الله ببركاتهم آمين. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen massaw, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi, di yëkkati kàddu nag ci turu sama sëriñ bi, di sama rakk, di sëñ Cheikh Omar Sy. Fa tabarakallahu, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla rek ngëneel ci Yàlla def yëpp, Yàlla na ko Yàlla wesaare ci njaboot gi, ñu jëriñoo ko. Fa tabarakallahu, te Yàlla boo leen ci xaaj ba jëm déwén ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, dafa mel ni waxtu bi dugg na ba pare, te macha Allah, daanaka liñ fi waroon wax yëpp, gars yi ñu bare ñi ma jiitu yëkkat nañ ay kàddu yu rafet yu sell yoo xam ni kenn ku ne boo taataanee di nga duy sa ndab ba mu fees dell. Ah, oustaz Baye Makhtar Dieye, li ma bi ma ñëw moom laa fekk mu nekk ci waxtaan bi. Li ma ci jot for ci waxtaan bi rek, macha Allah, mën na jëriñ nit àdduna ak àllaaxira. Ah, mu jóge nag sëñ Ndiaga Seck, oustaz Ndiaga Seck feelu ko. Wax dëgg Yàlla, yëkkati fi kàddu ak orienté nit ñi aussi ci yoon boo xam ne bii, macha Allah. Ah, di nuyu nag sunu wëlëre, di sunu xarit, di monsieur le préfet Djibi Diallo, di ko wàcc waaye macha Allah, Yàlla boole ñu yàgg na, macha Allah. Ah, di nuyu chef de quartier bi, di sëñ Babacar, di turandoo sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di rafetlu it jotaayam fii, macha Allah. Di nuyu itam sëñ Babacar Mbaye ak mboolem association handicapé yi, ñu leen nuyu, di nuyu góor ñi, di nuyu jigéen ñi. Fa tabarakallahu, mu mel ni kon di leen jotal nuyoo sunu kilifa yi, di ko dalee ci xalifa bi di Seydi Aboubacar Sy Mansour ak rakkam sa Alhaaj Malick ak seen taaw bi ci Fass di sëñ Mansour Sy Jamil. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer bi, di leen ndokkeel ci jataay bi. Fa tabarakallahu, mu mel ni kon sëñ Moustapha Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla daf ko dool mu amoon alaaka wala mu wëllërante ak ñi nga xam ni daanaka ay handicapé lañu. Ba tax na boo seetee activité kër gi, macha Allah, bu ñu mosaan def ay gàmmu, ñaari équipe woykat amoon, équipe boo xam ni Mor Samb la ak équipe Mbeng Jamil, te ñooñu ay ama lañu. Fa tabarakallahu, moom moo tax Yàlla boole woon ko ama yi. Amoon na benn photo boo xam ne sëñ Babacar fo photo woon ak ama yi, macha Allah. At mu jot ñu daan ñëw di ko ziyaare fii, macha Allah. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan ko jiite ba suñu joon Yàlla tey ñi ngi koy doxal ba tey. Seen président ma nga fële ca Tëngéej di suñu baay Mandaw Mbeng. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu leen, ziyaara leen, masawu leen coono yi. Dama gis nag li ñu wax ci thème bi nii ak waaw njabootu Ousmane, sëñ Ousmane Diop Yaxya mi nga xam ni fa tabarakallah daan nañu bokk moom jotaay at yi ci ginnaaw, ñoo nañu fekkante nañ fi ba fekkante nañ fi ay yoon, macha Allah. Yàlla dogal na nag def na la gën ci moom. Njaboot gi nag nga xam ni ñoom la njaboote, ñoom ànd nañ ñëw fi seen baay daan toog, ñu ñëw toog fi, àndanteeg njaboot gi ci kóllëre nga xam ne doxal na seen diggante ñoom ak seen waajur. Ah, suñu njabootu Pape Djibi Ndiaye it ñu ngi fi, macha Allah, ak njabootu waa kër Cheikh Seck itam ñu ngi fi.
Ñoom góor gi Maguette Seck, ñoom ñëpp di daan ñëw sëñ Moustapha di ko ziyaare si. Macha Allah, tey ñoom ñëpp ñu ngi fi teew tey. Xam naa nag, macha Allah, ni ñu développé thème bi am na solo lool. Te li ci sëñ Maxtaar, ñaari Maxtaar yi ni, fa tabarakallahu, waaw, macha Allah, fa tabarakallahu, ni ñu ko développé, matale na matale goo xam ne gi amul lu ci nit di teg. Lenn rek xam naa du su sax Njaga li mu wax ni Yàlla rek ko ñor. Te Yàlla moom, Yàlla mën rek la yëf yi, koy yaakaar Yàlla la yaakaar. Te ñëw bi nga wëlërante ñu at mu jot ñëw fekk la nga toog ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi, xam ni yow wóor na ni wut alal taxulaa jóg. Macha Allah, kon Yàlla ngay liggéeyal di ko jaarale ci ñi nga xam ni Yàlla am na lu mu leen xañ, ñu nangu ko nag di ko dundee. Macha Allah, te ab jullit nag su nangoo li ko Yàlla teg, Yàlla nee na da koy yéeg a jéggal ko. Waaw, iza asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee nag bu gaa yi def loolu nag, ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika humul muhtaduna. Te muhtaduna ku ci xas bokk rek Yàlla yëkkati na la. Fa tabarakallahu, ba tax na macha Allah, lii ngeen wax nag ci wàllu inclusion sociale, li ma ci wax sama la ma benn góor doon wax rek, moom résumé na wax ji. Dama daan wax ni mat kilifa cër la. Nee na mat kilifa cër la. Lu waay am ba ñu yaakaar ko ci rek mat na ci kilifa. Moo xam alal la, moo xam xam-xam la, moo xam daraja la. Waaye mën a njaboote nag jagle Yàlla la. Nekkul ku mat kilifa rek mën a njaboote. Am na ñoo xam mat nañu kilifa waaye mënuñoo njaboote. Waaye mat kilifa bare mën a njaboote, fa tabaarakallaahu, moom la nit ñi di wër. Te jamono ji nag am lu fi xew, mooy nit ñi woote nga ne dafa xew. Léeg-léeg nga nekk nit di wax, boo jàngatee waxam ba ci biir, la cee mën a génne mooy dafa bëgg wax ne maa fi gën wala maa fi gën sëriñ. Ngëneel googu nag ñuy woote léeg-léeg boo làmbat te muntu ngëneel nag mooy mbaax. Mënoo gën te baaxoo, te boo baaxee doo woote ngëneel. Ba tax na fa tabaarakallaahu, na nga gis ñoo xam ne bu ñuy foo leen fa ñu ngi sekkaliku di yëkkati seen mbagg, yaakaar ni ñu am nañu loo xam lu kenn amul la. Te boo leen gisee taar yi doomu aadama yées ci doomu aadama mi ngi ci ñoom. Ñaare dañuy rëy, du ñu seedee seen moroomu jullit lu baax. Ah, te it boo leen seqee ak ñoom jëflante ñu war la. Te loolu nag macha Allah, boo leen gisee daanaka boo ànd ak ñoom ci ngor, keneen ñoom mën nañoo fekk deexal leen rek dugal leen ci leneen. Te loolu nag fa tabaarakallaahu moo fi nekk. Ba tax na jikko yi la Seydi Hadji Malick waxoon rek radiyallahu taala anhu, ne am na valeur yoo xam ni yi daf fiy jóge. Nee na Seydina Jibril ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana dellu si 10 yoon. Te 10 yoon yooyu muy dellu si dana ñëw yëkkati fi 10 jukko. Te 10 jukko.
بعده نازل يا ألف.
Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax ne ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril dana wàcc si 10 yoon. 10 yoon yooyu muy wàcc nag, dana fi yëkkati si 10 jikko. Te yëkkati ko 10 jikko yooyu, fasaadul xalqi min baadihi naazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasaadul xalqi wal xuxami. Kon nag 10 jikko yooyu muy yëkkati si, nee na 10 jikko ba bu yëkkati ko rek waxal ni fasaadul xalqi, yàqute mbindeef yi la, wala ko xamee ak bekkoor. Mu koy lim nag: yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayaa sabrun wa zuhdun saxaa alquran bi salami. Fa tabaarakallaahu, jotaay bi mayewu ko, waaye bi njëkk rek la ñu taxaw tuuti mooy baatu yumnun. Nee na bu Jibril wàccee dafay jële barke. Yumnun mooy firi barke. Te barke bi ci gën kii nag, dafa am benn góor, benn mu xam ne si Moussa si Omar Gueye daan wax ni barile barkeele ko gën.
Fa tabaarakallaahu, nee na barke lu mu dugg, lu mu tuut tuut du jeex mukk. Barke lu mu duggul, lu mu bare bare du doy mukk. Fa tabaarakallaahu, ba tax na macha Allah, barke na nga koy sot ci diggante xaj ak xar. Xaj dana jur ba 10 doom te kenn du lekk yàpp xaj, te duggagoo ci dëkk ba fekk fa géttu xaj wala coggalu xaj. Te 10 doom dana jur ba 10 doom te kenn du lekk yàppam. Xar nag par benn doom lay jur, ci la ñuy tabaski, ci la ñuy ngénte. Dëkk boo kër quartier boo dem daa fekk dibiteri te xar la ñuy jëfandikoo. Waaye dëkk boo daa fekk géttu xar, daa fekk coggalu xar. Donc xar daa barkeel te xaj barkeelu. Fa tabaarakallaahu, ba tax na loolu moo mat a ñaan. Njël ci jëraay mal ne nag Jibril, yonent bu wàccee, Jibril bu wàccee dana fi yëkkati barke. Te barke bi ci gën a fës nag mooy barke suuf, dana fi jóge. Te li koy lekkee wan mooy bu njëkk ba boo masaan bay ji gerte, yaakaar naa bu nawet bi jeexee boo déqee da nga daan nga am ay doom yu dijj, yu muus, yu dis gan. Fa tabarakallah, ñi dem ba mu yàgg ñu ne foog nga engrais tool bi, boo ko engrais wul doo am gerte. Ñu dem ba yàgg ñu ne foog nga engrais ko ñaari yoon doo ko am gerte. Ba yàgg léegi da ngay engrais 10 yoon, boo déqee pëpp ngay am. Boo bësee doomu gerte gi daanaka dafa ngelaw rek a fay nekk, macha Allah. Ba tax na kon barke boobu moom moo fi jóge. Beneen bi itam barke alxuraan itam, boo seetloo li yoon salaa salaam waxoon ni xayrukum man ta'allama quran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan pare di ko jàngale. Mais boo ko seetee tey jamono ji ñu toll na gis koo xam ne kii alxuraan day nekk ci dënn bi, waaye bu xëyee la muy wuti mooy fu dëj am wala fu ñuy wàcce kaamil moom fa dabu lu mu yóbbu këram dépasse. Kon kay te bu hadis boobu su fekkoon dëggaloon nañ ko ci réew jullit, kon jàngale ko alxuraan war naa mën a fay ministre. Waaye nag loo ci gis koo xam ne kii dafay alxuraan dafay nekk ci dënn bi, bu xëyee mu ngi wuti fa ñu wàcce ay kaamil ak fa ñu kii ak ñu jox ko fa 2000 francs wala 3000 francs, macha Allah. Ba tax na kon macha Allah jamono ji barke rek am solo. Te Seydi Hadji Malick moo ñu wax ni barke Jibril da koy yëkkati si, waaw, ba ak yeneen valeurs yi. Waaye nag sunu maam Mansour, Seydi Hadji Malick dafa ñu wax feebar bi, waaye sunu maam Mansour moo ñu wax garab gi koy faj. Seydi Hadji Malick dafa ne yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xaya sabrun wa zuhdu saxa quran bi salami. Sa maam xam Mansour ni boo bëggee bu mucc ci feebar boobu, mahabbatuhu yumnun.
Mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaari man kaana.
Fa tabarakallahu, sa maam Mansour nee na mahabbatu, ba bëggee mucc ci feebar yooyu nga xam ne Jibril bu wàccee moom la fi yëkkati, nee na soppal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko soppee mahabbatuhu yumnun, sopp Seydina Muhammad barke la, wa am nun sécurité la. Te jamono ji problème sécurité defe naa moo lëmbale àdduna bi. Boo demee conférence ci ñi day ci àdduna bi di waxtaan ci wàllu sécurité, kenn xamul nu mu toll. Li ñu dépensé ci xaalis ci wàllu sécurité, kenn xamul nu mu toll. Waaye nee na boo soppee Seydina Muhammad nag di nga am sécurité. Wa rahmatun di yërmande la. Wa taksu minal anwaari man kaana xaariya, moom mooy sàng mbubbu leer koo xam ne ki dafa rafle reer. Sa nee na boo soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ràng la ay mbubbu leer yu macha Allah. Fa tabarakallah, sëñ bi, wala jërëjëf. Fa tabarakallahu, ba tax na kon mas dafa waxtu bi daa jàll ba daanaka sori nañ sori na lool. Dañu ne woon dañu barkeelu rek, ñëw fii ni ko sëriñ Jéey waxee, ñëw rek sa joxe kàddu ngir cofeel gi ñu am ci mbooloo mi ak pas-pas ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci seen macha Allah nekk ñu foofu, ñu nangul Yàlla dogal ci ñoom ba pare góorgóorlu ba Yàlla indi leen ñu boole seen doole et macha Allah ba mën a réaliser di woote conférence bu mel nii. Léeg-léeg ñu dem ñu jéem ba nga xam ni te sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa daan wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni aljamaatu rahma wal furqatu azabu, mbooloo yërmande la, tàqali ko mbugal la. Mu ne man de firéewu ma ko noonu, man Babacar. Aljamaatu mbooloo moo xam ni dañu ànd ci yéene, ànd ci jubluwaay, ànd ci pas-pas, rahmatun luñ jëm dañ ko mën. Wal furqatu na tàqalikoo ko ci yéene, ci jubluwaay, ci pas-pas, azabu luñ jëm duñ ko mën. Comme moo tax mu daan wax mbooloo booloo Mbooloo booloo, mbooloo booloo. Kon sëñ Babacar, ñu leen ñaanal mbooloo mi, Yàlla na ci Yàlla dool def barke, Yàlla na ci Yàlla def mën-mën ak kattan, ba kenn ku ci nekk ci ànd bi ngeen ànd, Yàlla def ci barke, ba kenn ku nekk am loo xam ne lii di nga ci mën yor sa njaboot, ba ñeneen xaj ci sax, ñeneen ku ci wërsëgam nekk, Yàlla boole ko ci, incha Allah. Oustaz, ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi. Ci Jibril Yàlla nag moom ñu ngi koy dollee ñaanal Yàlla, macha Allah, ndax ba ñuy xamante moom, macha Allah, yàgg na. Boobu ma nga woon Sébikotane, macha Allah, daan dem naa ba foofu xadaraan ak nag ak ñoom foofu ci Sébikotane. Fa tabarakallahu. Ba tax na kon, macha Allah, sëñ Babacar, ñu lay sant, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi, dolli sutura si, yokk mën ngee kattan gi. Lépp, képp ku fi teew, aajo bu fi indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Jàqare boo fi indi, Yàlla na ko Yàlla wuññi. Bàkkaar boo fi indi, Yàlla na ko Yàlla far. Jàngoro bu fi indi, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ànd wér ak wér la, ak mucc ak mucc la, ak yokk ba yokku. Soxna yi nag, macha Allah, ni ko oustaz waxee, seen sañ si rafet yi, Yàlla kenn ku ci nekk daal boo génnee gis waa joo xam ne yii ku ci amul borom kër, waa joo xam day miir rek dagg ci làng yi. Fa tabarakallahu. Dama mos a recevoir benn daayira ci biir weeru koor gi. Daayira bi di ziar si, doo indi seen sukkaru koor. Mu ànd ak ay góor ak jigéen, jigéen ñi ëppoon nag. Bay waxtaan ba pare, man leen, jigéen ñi nag vraiment ñi leen di sant. Sëñ Babacar daan wax ne sama jigéen ñee pendal yu gën tubéy. La jëli ma ci ijaasa, la ñëw ci ilimaan, lu góor ñi def ñu def ko. Waaye ñi leen di ñaanal Yàlla balaay déwén, balaa naga ni déwén, yal na Yàlla ku ci amul borom kër, yal na daal jox borom kër. Benn na di ma doññet, di ma sëñ bi, ma ne ko mu ne ma déwén sori na. Ma de sori na. Ma ne ko, ma kon balaay korite gi kon. Yàlla indi benn alaaji. Fa tabarakallahu, Yàlla.
Babacar Sy. Sëñ Babacar nag defe naa ni bu ñu doon séddoo Sénégal mook sëñ Fallou moom ak Baye Niass séddoo nañ ci trois parties lañ koy def, kenn ku ne dem ak moom. Ñeneen ñi nag jàmbaar lañ lool, seen bàyyi jàmbaar lañ lool, waaye loolu Yàlla de leen koo defal. Li Yàlla defal nit nag nga nangu ko, defe naa ni foofu la nit mën a yem. Kon buñ fi nekkee di wax ci loolu du nu fi jóg, ndax man damaa bëgg nit kuy def lu baax. Oustaz, jërëjëf. Thème bii nga waxtaane tawxiid rekk la, ngëm Yàlla rekk nga indi ak sant Yàlla. Loolu nga nu leeral. Loolu nag ku ko ràññee wut doo mën a doxal sa àddina. Àddina fi mu ne, sëñ Maxtaar, bien rek moo xew. Jàpp nañ ni ku yoru li bien bokkoo. Waaye ñoom xam nañ ni yoruñu affaire bi, ndax bërki démboo njaay 2019 ba fii ñu toll, Yàlla wane na loo xam ni, wane na ni mën ngaa yori bien te doo ci man dara, li may def doo ci man dara. Covid bi, maak sama patron Youssou Ndour ñoo ci yem. Mujj na dara lañ ci mënut. Ñun ñëpp kenn ko, moom de waay doy na waar, moom de waay doy na waar, moom rek ngay dégg de. Waaw. Ak docteur yi. Ba ci président de la République mi waxoon ni nous sommes de lan à la guerre. Waaw. Ñun ñëpp kenn mënatu ci dara, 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 dara. La Serigne Cheikh waxoon ni walillahi junudu samawati wal ardi. Walillahi junudu samawati wal ardi. Yàlla nee na yi ci kaw mana, yi ci suuf mana. Bu ngeen gëmul samay malaaka, ma yabal ay virus. Te loolu 1974 la ko waxoon. Ma yabal ay virus, ñu def lu malaaka mënut. Ca laa jëkk a dégg baatu virus. Bon, nit ñi nañu gëm Yàlla. Li oustaz waxtaane, tawxiid soo ko amul da ngay am problème. Te ji jamono Yàlla wane na ni bul faaleeti kenn, bul lijjanteeti kenn, doxalal sa bopp. Affaire bi Yàllaa ko yor. Nun sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, bayit wii muy wax naan, man zanna gayra Allahi yughni aw yadur, fa zaaka fi daarayni du kaddin wa dur. Ni addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sodaani. Bu la nit napp, mbaa mu tiit loola, mbaa mu ñàngal ba nga tiit. Sëñ Tuubaa nee na, njariñ ak lor newul ci loxol kenn ku dut Yàlla sa borom. Sama xarit bi baax na. Àddina.
Soo ci gaawee tiit, mbaa nga gaaw a jàq, mbaa nga gaaw a jaaxle, mbaa saw fit gaaw a dem, surtout jamono ji jiin toll sax, xaalis dina ko yóbbu. Sa tawxiid xaalis dina ko lekk, sa ngëm Yàlla xaalis dina ko lekk. Te kat bariwut njariñ kat. Wax naa lu garaaw de, xaalis bariwut njariñ. Waaw kay, li mu gën a mën a def ci àddina, xaalis buy ñëw sa kër ni la damay ñëw gane si la, bu ñëwee dala naan ah, loo bëgg rek mën naa la ko defal ci àddina, waaye maa gën a gaaw sensé doomu aadama ci àddina. Nga di ko ñaan rek, gis nga bu defee ci yow, bu defee ci yow, bu defee ci yow 20 fan, soppi ko nga. Babacar mii fi ne nii nga gis nii muy baax ak a def nii, waaye sa waa ji léeg-léeg bu ma koy woo du ma faale sax far. Ma ne ko yow de bis boo may xaalis, bis boo may xaalis xaw ma fu moo jëm. Babacar mii, Babacar mii sëñ bi noonu lay def de. Yenn saa yi dama ko naan kar Babacar mu xool, dama du sax yëg. Day njëkk ba ca guddi muy noo ah naa sëñ bi damaa ne, ma ne ko Babacar bali sa yii ngay def, man dama lay soxla rek. Waaw waaw, mu ngi noonu. Moo tax alal sëriñ bi li mu mën a yàq ci àddina dafa bari. Nguur li mu mën a yàq ci àddina dafa bari. Moo tax tawxiid ji sëriñ bi waxtaane am solo lool. Am bu ma ci intéressé nag mooy cant. Sant Yàlla. Xam naa ñoom duñ ko mën a wax, waaye sëñ Maxtaar nettali woon naa ko fi daaw. Daa am ñaari cant yoo xam ne daa wàcc ci àddina. Xaw ma nag sëñ bi gu ciy gënal Yàlla. Genn cant gi benn handicapé bu mel ni Babacar mii la. Beneen bi ci des bu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Ba mi fi jógee léegi la. Gaare 4488. Cheikh Ahmad Tidiane Ba wala kenn rek koo xam ni 44 8 bu mel 88 bu mel noonu nga yor, moo jógee, mooy xëy ñëw ba fii ci grande mosquée bu Dakar, yore 44 88 am. Bi muy ubbi weer yi, Babacar dawal 44 88 am bii mu yor moom itam, fekk ko fa mu nekk ca rond point ba, mu ni nii loxo yi, yëngal loxo yi, mu wàcce veer yi, mu ne ko ngir Yàlla, dimbali ma ngir jëmmi Yàlla. Mu daal di nii poos yi, làmb poosub tubéy ba fekk fa 4 millions ne fa, mu bàyyi. Làmb beneen bi 2 millions 500 nekk fa, mu bàyyi. Mu ñëw ci kaw, làmb fekk fa 450 000, mu bàyyi. Dugal beneen loxo bi fekk fa 4500, mu jël 4500 ya, jël 2500 ya jox Babacar. Babacar xool, wëlbati ko waat, wan ko ginnaaw, gën a dawal 44 88 am bii mu yor di ko puus. Xam nga dafa mën a puus nag. Yenn saa yi man ko sa waay da ngaa ay nag, macha Allah, puus gën a puus wuti xaritam ya. Bi mu yeggee ca ñële, ñu ne ko ah waa sa waay, mu ne man wàcc naa, sant naa Yàlla, ba suba ak jàmm. Xëy rek yam ci lii ba suba ak jàmm, man kay ñibbi naa, du ma fi nekk di puus ak a sonn, ñibbi naa. Xëy rek yem ci lii, loo xam da nga ko daan dajale bëccëg bépp, ma yem ci lii, sant naa Yàlla lool, dal di wàcc. Sa waay mële moom xëy Sandaga nekk fa ba ngoon, mu wëlbatikuwaat ñibbi si, tolluwaat foofee mu tollu woon. Benn waay mu am micro rajo bi, benn waay boo xam ne ñoo fi daje woon ci rond point bi, moom itam otoom la yor, dajeeg moom ni ko ah waaw sa waay alaaji, ah alaaji yow de tey da ngaa xaw a teel a wàcc. Mu ni ko waaw waaw, man de dëkk bi moom tey jii moom ah na mu def. Mu ni ko ah moom kay tabaarkalla, ah kii, mu ni ko dëkk bi kay tey moom dara neexu ci. Mu ni ko ah, mu ni ko man de Yàlla xam na ni li ma yoroon ca suba ba léegi dërëm teguwu ci, te sax am na lu ci manqué ku neex, ndax ci laa añ, ci laa saraxe, manqué na. Ah waaw, ñaata la? Mu ne ko moom daal 4 millions 450 mille 400 4500, manqué na 2000 francs ak añ ba. Man daal bii dëkk moom musiba la ci man. Daal di weññiku, taalaat huit huitam, di daw di dem di xarab. Babacar am 2000 francs, wëlbati gi yoru huit huitam di sant. Ñaari cant, genn xarab googu ak cant googu. Ba pare kee huit huit ay tànkam la indaale ak 4 millions nangamam, gaare huit huitam di xarab. Ndax dëkk bu doxut tey. Babacar gaare puus-puusam, ñàkk yoruli tànk te poos yi dara néew ci lu li ko waa ji jox 2000 francs yi muy sant.
Mooy li nga doon wax ci Yàlla. Gis nga, Yàlla du caaxaan. Alal li tax mu garaaw mooy loolu, xar dalay xarab loo. Da ngay defee ni sa par force Yàlla dalaa war a joxaat, par force Yàlla dalaa war di jox rek, di la war di jox rek, di xañ gaa ñi. Noonu ngay jàppe sa bopp. Pour yow, bu la Yàlla xañee tey million rek, indil na la problème. Waa ñun sunu bokk yii, bu Yàlla noonu waa léegi tolloole leen tey nag, waa seen baasub tey bi yónnee fi malaaka ana Matar daal ni tey moom ba temu waxtaan wi ak yëpp, bu ngeen di tëj na ngeen tolloole, kenn ku ne na nga tolloole ak sa morom. Defe naa bu boobaa dinañ ko ni sëñ bàyyi nu waxtaani waat. Te pourtant Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci Madina. Waaw, def na ko ci Madinatul Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci Madina. Yonent bi ñëw na ci Madina, fekk gaañi xeebante di am, ñàkk a juboo di am. Sallallahu alayhi wa sallam fexe ba jubale gaañi. Ba keroog sëriñ bi xam na ni gis nga nit Abdourahman Ibnu Awf kin ko booleeloon daf ko ni nan dem sama kër ma fase sama benn soxna jox la ko. Teg day naay loolu moom gaa yi duñ ci yegg. Nan dem sama kër mooy bi yonent bi seexale waa muhajirina ak ansaar ak ñooñu ña jóge Makka néew doole, nga xam ne biñ ñëwee ci dëkk bi amatuñ fi mbokk, amatuñ fay, amuñu fi kenn. Sallallahu alayhi wa sallam ni leen kenn ku ne jëlal kenn nga yóbbu sa kër. Kenn ku ne it boo yóbbu nit sa kër na nga ko def ni sa bopp. Ndax booba daa amoon ci jullit ñoo xam ne bi ñuy ñëw ay jaam lañu yu ñu goreel. Gaa yi di leen xeeb, yonent bi ne bu leen xeebante, kenn bu ci xeeb sa morom. Man nag am na ci kuk biñ ko booleeg moom daf ko ni nan dem ca samay tool ma xaaj tool ya, di xaaj ba ni ko yor naa ñaari soxna, damay fase kenn ki jox la ko nga yor ko. Bon mbokk yi, tollale sa bopp ak nit ma ngi noonu. Bon daal oustaz, waxtaan wi neex na. Man tey damaa kontaan ndax lii maag Babacar a ko kaas barki démb ci rajo bi. Barki démb lan def laa ko ni kaay nu def émission bu rëy rëy. Tey dama koy def tuba yi paate képp ci boole. Dama lay dugal lu la neex nag waxal, maa ko res. Ma ne ko xoolal, wax leen lu leer. Ñoom ñii nekk Medina di politique, moo tax sëñ Cheikh Tidiane ba jërëjëf. Kenn kum ci mën a doon, bu ñu soxlaa du ñu fi nekk naan carte d'identité handicapé la ak carte d'identité ku du ana carte d'identité kii, seet leen ko mook sa carte d'identité bi tey ñooyam. Carte wate yi ak carte d'identité Ndiaga Seck bi dul handicapé ñooyam kiif kiif. Bu ñuy wote dañuy soxla bu handicapé bi, du soxla bi dul handicapé. Doo fa dem mukk ñu naa la ñaari carte d'identité yi, bon bii nañ ko teg ne parce que bii ay handicapé lañ, déedéet. Te handicapé pire cim xel lay ne, handicapé pire cim xel lay ne, du jëmm. Nit a ngi dox nga jàpp ni nit la, fekk na dof na bu yàgg, handicapé na bu yàgg, xel ma baaxut. Te wax naa la léegi ni la 100 wëlliyu, 90 wëlliyu, borom xel mu gudd te rafet mën na leen a mottali. Waaye 100 saytaane, borom xel mu gàtt te ñaaw mën na leen a remplacer. Kon handicapé cim xel lay ne, ci nit lay ne, nit léeg-léeg. Te nag Sénégal gii sëñ bi war ngeen cee ñaan de. Sénégal gii rajo yeeg télé yeeg wax ji xam nga lu xewa. Boo taalee rajo yi taal télé yi, ñaari programme la ñu am. Adji Sarr, Ousmane Sonko, léegi sax kenn ku ci ne sama journaliste yi nee naa leen booy boo ngeen bàyyi métier mi. Ah, comme léegi ay gone yu xong coy kenn ñii waruñu woon a wax sax ci àddina, ñooy toog jël seen téléphone toog, kenn ku ne naan ba mu ko nee nangam, mu ne ko nangam, foofa la ko fekk, def ko nii, def ko naa, yëf ya jaxasoo, sabar ga tas nag. Te loolu waruñu koo xeeb ndax barki Dembo Njaay fukki nit ak nangama ci faatu. Lu ay nit dee nit ñi faale wuñ ko, bëgg a bàyyi muy yënguwaat. Mais buñ fàtte ni ay bakkan a ci faatu, te benn bakkan bu ci faatu woon Yàlla du ko fàtte. Ñu bëgg cee nekk rek, nekk ci wax lii. Te nag coow li, coow li, sama xarit yi nga xam ne ay politiciens lañ, ba bés bu ne maa ngi leen koy wax. Dama leen yéen politiciens yi benn problème rek ngeen am, ñett ngeen, ñett nit ngeen, ñett ngeen, ñett ngeen. Mu ne ma ñan ak ñan?
Ma ne ko mooy ki ne ci kaw te bëggut ku ko fekk ci kaw mukk, ndax kaw daa neex. Ku mu dégg ni yaa ngi jóg jëm kaw, mu ne fii la dammal ma yeeli gaaw bala maa fekk ci kaw. Lu mu xam ci lu bon nag dina la ko wax ngir nga bañ ko, doo ko tal ba di ko fekk ci kaw. Ak ki nga xam ni daa musa yéeg ci kaw te yàggu fa te kaw neex lool. Kooku moom day xool ca kaw naa leen waajee ca kaw billaay dina yàq ca kaw, bu ngeen ci waxut kaw lay yàq. Waaw, da koy yàq de. Keneen ki bëgg a yéeg mu ni bu ngeen ko yéegalee mënu ci kaw dara. Man mii maay borom kaw, jox leen ma kaw, maa mën a régler kaw te kat moom dafaa yàggut ndax kaw daa neex. Ak ki nga xam ne musta yéeg ci kaw moom te dégg na ni kaw moom fi ne lii addinaam mooy yéeg ci kaw ba xam lu ne ci kaw. Ñii noonu indil problème ci réew mi, di coow suba coow ngoon, fi mu ne sacrifié ci ay doomu aadama. Sacrifice yi ñu daan wax naan day dem ci sëriñ day def ne déedéet, sacrifié ci doomu aadama mooy fexe ba gone yi génn ci mbedd mi bombante. Parce que gone yi léegi yi dama cee gis ni nit ku normal da cee nekkatut. Sunu doom yi du ñuy nit. Sunu doom yi barke rasulullahi gone ku ci réglé xel ma bo lu xew fii bu bal leen tëf fii gone yi jëkk gën taxaw ne. Waaw, xam nga dof yi dof buy sol jasineer léegi loolu musiba la cim réew. Léegi bu dara nee tëf mag ñi bu dara musaani tëf dañ naan ah kooku demal seet ko ba xam lu xew, du ñu jóg de. Waaye léegi bu dara nee tëf gone yi tëbandoo daal di ñëw bomb yéen ni leen tëf mu jeex. Ah, aman na fi di aman na fi ca Sonacos ja la ca dee ca ëpp ca ñépp am ceetaana leen yóbbu woon. Sénégal seetaan am seetaane leen moo leen di jeexal am seetaan. Man léeg-léeg sama kër laay tëdd, man moom xam nga damaa xaw a buqat tuuti, man duma gaaw a seetaani ndax damay këlkin. Waaw, damay këlkin man dama naan man naa faa dem saa yoon néewu ca, naa xaar ba xam lu xew, wala bu dee xeexa naa xaar ba xeex ba sedd. Waaw, ndax nit mën ngaa génn yam ki yor ci paaka bi mën na ko dabaj. Léegi damay toog ba ñuy war a atte ñëw, ndax man waruma atte, man waxuma waxu xeex, man dama wërta atte bay xeex. Bon daal maa ngi gàttal fii. Réew mi fi mu toll nan ñaan Yàlla defal nu ci jàmm. Yàlla sëriñ bi yéen sax ñemeetu leen a wax léegi, ndax man ba ma gisee ñuy jàpp sunu sëriñ si di leen tifaar, léeg-léeg ma wax koy nit ñu ni ñoom duñ ko déglu, ñoom mënuñu koo déglu. Ma leen bu ngeen ko dégluwul du ngeen ko mën a régler. Man leen sunu sëriñ si duñu jóg di ko régler. Ay gone yu xong cuy ñoo nekk ci àdduna bi léegi di fi dox. Àdduna bi yàqu, alal yàq àdduna bépp. Te kat lu leer laa lay wax, ñi nga gis ci internet bi nii ak gone yi dugg ci gaal gi ak théâtre kat yi ak ñenn ci nit ñi di dox di wax ci rajo yi ñoo yam. Seen affaire bopp leen ñor. Ndax dégg nga li ma wax? Boo ko calculé ab théâtre kat ci lay commencé ci moom. Ana am ak seen naa fi ay théâtre kat. Léegi théâtre fo passion taxatul. Fi mu ne da ngay gis waaju ñaaw mu jël ñaawaay boobu yóbbu ko ci télé bi pour wut ci xaalis. Bu nopp yu guddee mbaa mu njool mbaa mu yoru jaal lu jaar wa bu yoroon alal judul jeex du poose jaal wi. Xaw ma dégg ngeen maam déet. Nit ñi alal dafa yàq seen bopp. Waa ji toog taal vidéo bi di live, xam nga lu muy wax? Partagé leen vidéo bi, partagé leen vidéo bi. Ma ne waaw, yow kay yow loolu ñu partagé loo, yow kay bàyyi rek ñu xool. Yow kay li ngay wax bu fekkee ni yow baax na, loo nuy partagé loo bàyyi rek nu xool. Nun bu nu waree partage daanu xam lan la. Dèjà yow mi seetaan ñoroo leen, xam nga ku leen ñor YouTube, parce que YouTube moo indi problème ci àdduna bi. YouTube moo ni bu ngeen amee nangami vie dinaa leen fay. Léegi nag gone yi wax nañu, wax nañoo wax a wax ba xamatuñ lu ñuy wax, parce que YouTube am na pay goo xam ne dootu ko fay boo deful buzz ba àdduna yëpp def benn jour boo xam ne dana bëm ci sa kaw, YouTube du la fay. Léegi ñu ni bon, kon léegi rek len rek moo mën a ne tifaar yi saaga. Waaw, tifaar ay saaga, di wax lu bon, Di wax lu ñaaw, di wax loo xam ni lu garaaw la. Xam nga noo ngi dem nii rek, bàyyi nañ fi seen waajur yeeg yooyu, fa lañ jëm de. Buñ ko kalewul fa lañ jëm. Di nga gis ko taxaw teg waajuram di ko wax yàq lu mel ni maar dem si. Te buñ demee ba ci loolu, addina bi day daal di yàqu. Yàlla wàcce musiba ci addina bi, te loolu la ñuy bañ. Yàlla na Yàlla musal nu ci loolu. Kon nag ku ci nekk na nga yar sa njaboot, na nga yar sa njaboot ci téléphone yi, yar sa njaboot ci Facebook yi, yar sa njaboot ci bu mu déglu dof yi. Mbaa bu leen di déglu reetaan, reetaan rek na taxaw, na ko tax a jóg. Man fi ne léeg-léeg ma seetaan leen, waaye man dama leen di seetaan reetaan ba sama xol sedd. Bu ma gisee ku leen di gëm nag, dama naa waa kii xam na li muy def. Yow kii nit ki da nga ko naan jàkk muy wax nga xam ni kii wérut, parce que ni muy dégager ay waxam ak façon yi muy wax, yi muy waxee, kooku est-ce que war naa mën a influencer dara ci sa bopp? Kii ab dof la di, ab dof nu mu lay influencer? Yow kay régleel ba gis lu jar nga yëngu. La sëñ Bay Jaxate noonu, bu leen di gaaw a dugg ci mbir, bu leen di gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko raw. Bon daal bokk yi, maa ngi jéggulu sëriñ bi Seydina Omar, kontaan nañu ci yéen. Lii moo nuy sagal ci réew mi. Dégg nga sëñ Matar ni mu ko waxee léegi, sa wayjur bi mu fa ñëwee ñu wax baas ya, daf ni yéen dootu leen joxe. Kon nag tey bu nu demee ba 2022, yéen ñaar ñi ngeen ànd ñëw toog ci baas bi, fas yéene tëjal waxtaan wi ci sunu mbooloo mii, loolu dañ ciy kontaan. Mbooleem ñi fi jaar tey autorité nag ak bokk yi nga xam ni waa social lañu di jàpp ci liggéey bi at mu ne, yal na leen Yàlla sàmm.
Yaram bu ànd ak fanu gudd. Di gërëm suñu grand frère aussi Gallo Thiam ak ñi ngeen àndal ñëpp, ñoom oustaz. Waaw, ñu ngi koy gërëm ñoom ñëpp ak seen taxawaay, ak ñi nga xamante ni teew nañ fi, ñoom grand Jean Ndiaye mi nga xamante ni Medina ñëpp ko xam. Gis naa kii di ko sànni xeer, gis naa Ndiaga Seck di ko sànni xeer, mais Ndiaga Seck bàyyiwul kenn quoi. Ndiaga Seck moom bàyyiwul kenn, mais Jean moom melul noonu vraiment. Jean moom il est sérieux. Jean moom bokkul si politiciens yi nga xamante ni dañuy signaler gauche jaar droite. Waaw, bokk si vraiment. Di gërëm le préfet Djibi Diallo, vraiment ñu ngi lay gërëm sa teewaay, sa taxawaay. Démb da nga ma waxoon ni ma sax wóorul nga ñëw parce que da nga amoon réunion bu mag ak président vraiment, mais tey fexe nga ba sacrifié wu ñëw. Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Yow di wax ni yow suñu ànd ak yow du tey, yàgg na quoi. Yow saa yu suñu bët xonkee, yow boo ñëwee dig ñu ko fajal vraiment ci lu bëri nag, ci tous les domaines. Waaw, sama baat ci poto. Kon donc préfet, ñu ngi lay gërëm di la sant. Parfois dañuy am problème administratif sax wala problème judiciaire wala lu mu mënti doon, ay contentieux, mais da nga siy taxaw taxawaay bu mat sëkk vraiment. Te mënoon nga ni kilifa laa, aw ma seen jot, mais fu la waay woowee nga wuy ko vraiment, fu ñu la envoyé message nga tontu. Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Vraiment gërëm nañ la, gërëm waa Médina yëpp. Di gërëm soxna Ndeye Lo mi nga xamante ni moo fi teewal le ministre de la femme et de la famille. Moom nga xamante ni foofu la nekk, moom tey suñu kóllëre la, fii la nekkoon, moo nekkoon directrice su centre CPRS bi fii Médina. Moo ko madame Ndaw ak madame Ndoye, ñoom ñëpp chaque année dañ koy teewee, duñ ko absenté. Vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen teewee koy at yu bëree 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 bëree, Yàlla yokk dëgëral taxawaay bi. Vraiment di gërëm suñu imam Adama Diouf bi nga xamante ni suñu dëkkandoo la, wante moom tamit lépp lu xew fii day ñëw taxaw fi, taxaw taxawaay bu rafet. Vraiment suñu mbokk la, suñu dëkkandoo la, suñu lépp la, macha Allah. Ak la délégué Mbaye Niang, vraiment suñu grand frère la, suñu tonton la, suñu papa la, suñu lépp la. Vraiment sa taxawaay rafet nañ ko.
Qadrihi wa al azim. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في النفس يعقوب قضاها ولا هم مستعان به. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يسر لنا كل أمر رب من كرم. Yaa xam na ngay def sa jaam, yaa jàppandal jafe ya. Yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jaam, yaa jàppandal jafe ya. Wa anta zu rahmatin wa rafatin karaman. Sa yërmande jiitu say mer, yey lamboo mbugal ya. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Salatul fatiha.
يا راحل المصطفى.